Seytaani rajim. Ñu ngi leen di nuyu ci turu Tànk, di jiital nuyoo bi ci le khalife général des Layènes, di El Hadji Mouhamadou Mactar Laye, di ko ñaanal Yàlla mu yàgga fi lool te am wér. Di nuyu imam ratib bu Yoff, di imam Mouhamed Ndoye, di nuyu kilifa diine yépp, di nuyu aussi kilifa aada yi. Ñu ngi nuyu waa Yoff, di nuyu waa jeunesse bi, jeunesse su Yoff bi yépp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu aussi jeunesse su Tànk. Teewaay bi, comme ni ko Amadou waxee, teewaayu Tànk la, muy ay 3 jours yoo xam ne dañuy organiser dans chaque village benn forum. Donc démb ñu ngi woon Ngor, ñu ngi féliciter waa Ngor, di féliciter waa Tànk, di leen remercier bu baax. Ils sont là présents, suñu grand Mbacke Ndoye jiite délégation bi, ñoom ñoo toog nii à droite. Donc ñu ngi leen di remercier bu baax, di remercier aussi waa Wakam, ñoom ñi xam ne demee leen aye. Tey moom bésu Yoff la. Lan moo waral bés bi? Information fi ñu toll ci collectif bi, muy collectif Yoff d'abord ak ci collectifu Tànk, muy lu am solo. Moo tax tey ñu ne dañ ñëw wax ak waa Yoff, sensibiliser leen bu baax pour li ñuy paree def. Du ma ci dugg parce que suñu naataangoo yi toog, ñoom Amadou Camara, ñoom ñoo yore loolu, dinañ ci dugg expliquer leen bu baax a baax a baax a baax. Donc dañuy ñëw ci collectif Yoff, muy le collectif des mouvements et associations pour la défense des intérêts de Yoff, muy collectif boo xam ne bi ñuy tàmbali, ay jeunes, ay femmes, ay mag, ñoom ñoo toog xool ne ah, li am Yoff, ñuy nangu suñu alal, li am Yoff, ñu bari défendre ñu intérêt Yoff, ñun ñu ne nan jóg défendre les intérêts de Yoff. Loolu moo sanc kuréel. Ñu toog waxtaan si bu baax. Bi ñu waxtaanee bu pare, ñu ne ñun mën ñu def dara te demuñu waxtaan ak suñuy kilifa ak waa Yoff ak jeunesse Yoff. Si lañ jógee jëkk a dem si imam ratib bu Yoff, di imam Mouhamed Ndoye. Bi ñu demee tàggu ko, waxtaan ak moom, vraiment mu ànd si ne li ñuy dox yëfi Yoff la, yëfi lébu gi la, donc mu ngi suñu ginnaaw. Donc ñu ngi ko siy remercier bu baax, imam ratib bu Yoff, imam Mouhamed Ndoye. Bi ñu jógee foofu, dem nañ si imam Mamadou Matar Lay, tàggu ko aussi, wax ak moom, mu ànd si lool. Jóge fa dem seeti le porte-parole des Layènes, di Mamadou Lamine Lay, moom aussi même chose, mu ànd si. Bi ñu jógee foofu, ñu ne nan dem seeti borom ndomba tànk yi, dem seeti jaraaf seen liggéey. C'était le 26 octobre. Bi ñu jógee foofu, dem si jaraaf Mbay Ngiraan Mbeng, dem si ndey ji réew Maguette Samb, wax ak ñoom, tàggu leen, vraiment ñu ñaanal ñu pour ñu commencer liggéey bi. Bi ñu jógee foofu, le 4 novembre 2020, ñu dem seeti les Frères de Yoff, mooy moment boobu les futurs frères lañ doon wax, ñooy actuels frères yi. Fekk leen ci jàkku ndenaat bu jigéen ñi, wax ak ñoom, y avait le président Birane Mbeng, tàggu leen, vraiment ñu ñaanal ñu, kontaan lool ci li xam ne mbir moom la ñuy dox. Bi ñu jógee foofu, ñu ne nan dem seeti comité de gestion yi yu quartier yi. Donc du 1er octobre au 19 octobre, dem nan ci quartier bu nekk, toog ak seen comité de gestion, wax ak ñoom, vraiment ñëpp ànd si, kontaan si, ne dinañ ànd ñu liggéey. Donc bi ñu jógee foofu, dem seeti aussi, amoon nañ benn rencontre ak ñàmburu Yoff, magu Yoff ak frais yi, mu doon frais yi, mën naa ko wax mooy yeneen frais yu deuxième frais de Yoff. Te sa temps yooyu, quoi qu'on puisse dire, bu ñu waxee dëgg, ñaari frais moo fi amoon. Donc ñu seeti benn frais bi moo doonoon deuxième bi, frais bee, ñoom ñu ànd ak magi Yoff, ànd ak ñàmbur yi, Ñu waxtaan ko waxtaan wu am solo, ñu ànd ak ñun. Donc bi ñu fa jógee, dem seeti aussi, am benn rencontre bu mag boo xam ne organisé nañ ko avec les comités de gestion ci place Ndiaw. C'était le 7 novembre 2020. Xam nga loolu lépp dafay wane ne collectif yu Yoff, muy collectifu Ngor di collectifu Wakaam, yàgg nañ liggéey ci mbir mi. Te ñun tëbuñu tëb rek commencé dox, dañuy tàggu suñuy kilifa bu pare doog a dox jëm ci mbir mi. Donc bi ñu jógee foofu aussi, waxtaan nan ak waa APEX yi. C'était le 18 novembre, ci salle bi lan toogoon di waxtaan. Ñu waxtaan fa waxtaan wu am solo, parce que moment boobu ñu ngi doon bind benn lettre boo xam ne ñu ngi ko war a adresser le président de la République. Dañ jël lettre bi jébbal ko waa APEX yi pour ñu saytu ko. Comme ñoom ñoo ñu ëpp expérience, bëgguñu woon a def erreur, ñu jël lettre bi jox leen ko pour ñu saytu ko. Donc bi ñu jógee foofu, suñu kilifa ndey ji réew Babacar Mbengue, ñu ne nan dem seeti ko. Dem nan seeti ko tamit, tàggu ko, waxtaan ak moom. C'était le 20 novembre 2020. Bi ñu jógee foofu, ñu ne nan seeti beneen frère bi, mooy frère ñoom Peder Sarr. Donc comme affaire yu Yoff la, affaire yu Lébu la, donc ñëpp la ñuy seeti. Bi ñu demee aussi waxtaan ak moom, vraiment mu kontaan si, ñaanal ñu. C'était aussi le 20 novembre 2020. Bi ñu paree, ñu ñëw waxtaanaat suñu biir, comme suñu kilifa di imam ratib bu Yoff, moom kat vraiment fu ñu toll war nañ ko rendre compte. Ñun ñu dem rendre ko compte. C'était le 21 novembre 2020. Vraiment mu kontaan si lool, tegal ñu aussi yeneen mbir yoo xam ne war nañ fa jaar. Bi ñu paree, ñu réunir, waxtaanaat suñu biir, bëgg benn audience au niveau de la présidence, bind benn audience boo xam ne déposé woon nañ ko ci période boobu. Commencé dox nag di dem seeti yenn kilifa yi en ville, ku su mel ni Ablaye Matar Diop, yooyu yëpp demoon nañ seeti ko. Demoon nañ aussi ci cabinet bu Idrissa Seck, fekk fa le chef de cabinet avec son équipe. Ñoom ñëpp vraiment ñu waxtaan, ñoom aussi ñu ànd ci mbir mi bu baax a baax a baax. Bi ñu jógee foofu nag, ñu ne nan def benn conférence de presse. Conférence de presse ñu def ko à Yoff Dagoudane le 19 mars 2021. Vraiment muy conférence boo xam ne bu am solo, waa Yoff ñëpp ñu informer leen ci mbir mi, informer leen ci teere aéroport yi. Bi ñu fa jógee, ñu ne nan dem continuer seeti kilifa yenn yi, ku su mel ni Alioune Badara Cissé. Bi ñu fa jógee, ñu ne nan dem seeti Alioune Badara Cissé, vraiment di ko ñaanal Yàlla aussi, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Vraiment ñu amoon vraiment waxtaan wu am solo. Bi ñu jógee foofu, dem nañ aussi seeti ku si mel ni Aly Ngouille Ndiaye, ministre. Moom aussi yëgal ko mbir mi, waxtaan ak moom, mu conseillé ñu ci ay mbir yu am solo. Donc loolu day wan ne vraiment collectif bi mu ngi doon dox di yaatal. Donc mais nit ñi nañ xam ne, surtout waa Yoff, nañ xam ne collectif bi doxul rek ci terrain aéroport yi, déedéet. Ñun lépp loo xam ne intérêt Yoff la, collectif bi mu ngi ci jog di dox. Boo xoolee miiru centre aéré BCEAO, dafa naa defoon nañ fa deux murs yoo xam ne bëggoon nañ def benn mbir ci biir, mais ñun ñoo jóg dem taxaw oo gars yi, médias yi ñëw, ñu waxtaan ci, contacter waa maire yi, DSCOS, après ñu ñëw daaneel mur yi. Donc loolu aussi collectif bi day dox ci mbir yooyu, du affaire u terre aéroport yi. Dafa fekk kañ terre aéroport yi vraiment moo fi ne, mooy jamono, moo tax ñu di ci gën a insister, mais ci mbir yëpp la ñuy jox. Donc loolu mooy collectif yu Yoff. Bëggoon nañ jàllale noonu pour ñëpp am information boobu, xam collectif yu Yoff ni muy doxee. Bi ñuy dox ci mbir mi, vraiment amuñu résultat bu baax a baax a baax. Ñu ne nan yaatal. Ñu gis suñu mbokki waa Ngor ñi ak waa Wakaam yi, ñun ñett ñëpp ñu toog waxtaan, waxtaan wu am solo, ne nan daje booloo liggéey. Si lan commencé liggéey, muy tànk, muy ñetti collectif yoo xam ne ñoom ñoo ko organisé, muy lu am solo. Di waxtaan, di réunir, di remercier aussi Mbacké Ndoye, Grand Mbacké, ñu ngi lay remercier parce que suñuy réunion yëpp ñu ngi koy tenir ci saalu Frey Ngor. Donc ñu ngi la siy remercier bu baax a baax a baax. Donc suñu première sortie bu Tànk, muy benn conférence de presse, c'était le 20 juin 2021, hôtel Océan. Donc muy conférence bu am solo, ñëpp gis nañ ko, xam nañ ne war na àddina te am na lu bari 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 lu mu jur. Bi ñu jógee foofu, continuer liggéey, bind benn demande d'extension, c'était le 15 juillet 2021. Bi ñu jógee foofu, bindaat beneen lettre boo xam ne lettre de désignation la des représentants de Tànk. Li tax ñu bind ko, parce que demoon nañ présidence, ñu recevoir ñu, ministre Mame Mbaye Niang, ñu waxtaan fa waxtaan wu am solo. Vraiment ñu décider ne dañuy def lettre boobu, mooy lettre de désignation bi pour waa Yoff, Ngor, Wakam, ñetti village yëpp, seen kilifa yi signé ko. Coordonnateur aussi bu Ngor, bu Wakam, Yoff, ñoom aussi seen signature war na ne ci lettre boobu. Donc ñu def ko, c'était le 11 février 2021. Bi ñu paree ci loolu, ñu ngi ko déposé ne astafurlah, c'était le 30 septembre 2021. Donc ñu déposé ko le 11 février 2021. Donc li waral loolu, amoon nay mbir yu bari yoo xam ne dañ ko waroon a lijjanti ci biir, mais alhamdulilah sotti na. Donc waa Tànk ñu décidé actuellement ne nan def forum pour les trois villages, chaque village benn jour. Donc démb, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, waa Ngor la woon, donc ñu ngi leen di remercier waat bu baax. Tey pour Yoff la, suba pour Wakam. Donc demoon nañ seeti aussi suñu porte-parole des Layènes di Mamadou Lamine Laye, waxtaan ak moom ci mbir mi, parce que bëggoon nañ génn, bëgg nañ génn. Xam naa Amadou Camara dina ci dugg ci kanam ak suma gars yi. Vraiment mu wax na, wax ñu ñu xaar mu xool mbir mi, revenir ñu. Donc loolu lu am solo la. Xam naa suma naataangoo yi ci kanam tuuti dinañ ci dugg waxtaan seex yéen. Donc vraiment ñu ngi leen di remercier bu baax, di am contentement bu rëy, di wax ne nañ déglu ñi xam ne ñoom la Yàlla teg ci boppa bi, ñu déglu leen bu baax, parce que ñun ñëpp Yoff moo ñu tax a jóg, ñun ñëpp Ngor moo ñu tax a jóg, ñun ñëpp Wakaam moo ñu tax a jóg, parce que suñu teeree aéroport yi lañ bëgg récupérer. Mais nan waxtaan ñun ñëpp. Yaakaar naa ne loolu bu ñu ko defee ci teggin, dinañ am résultat bu positif. Donc vraiment ñu ngi leen di remercier, di leen jaajëfal, di kontaan ci yéen, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki Tànk, mbokki Ngor, mbokki Yoff, mbokki Wakaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen jotal suñu nuyoo wéyjur, suñu pap, le xalif général des Layènes, Seydi Mouhamadul Muxtaar ibnu Seydina Mandione Laye, nga xamante ne mooy Tànk, mooy Yoff, mooy Ngor, mooy Wakaam. Di massawu Tànk gépp te di wax rekk wax boo xamante ne waxu mbégte la ngir taxawaay yi nga xamante ne ñi nga xamante ne ñooy dox mbir mi nga xamante ne mooy aéroport bi taxawee nañu ko. Di gën a sant Yàlla rek, ndax damay wax ne comme nañu ko doon waxe, as gor kenn du ko puus ba mu sës. Te damay wax ne nag ñetti Askan yi nga xamante ne mooy ñetti village yu Lébu yi, li tax ñu naw leen, li tax ñu respecté leen, li tax ay nit Yàlla piir juddu fi, feeñ fi ci wàll wépp nag, damay wax ne seen ak ngor, seen ak dëggu ak seen ak diiñ rek moo tax Yàlla cëral leen loolu. Nit nag booy ànd ak moom ci ngor, ànd ak moom ci teraanga, ànd ak moom ci ay teggin, nga dem ba gis ne kii li nga ko ëmbal yépp ëmbalatu la ko, damay wax ne taxaw jàkkaarloog moom nag day daal di jot. Te nag ñetti tànk yi, ñetti dëkk yi nga xamante ne mooy tànk lii nga xamante ne seen moomeel la, seeni maam moom ko, ñi taxaw naan amuñu fa dara ba ka seeni maam di moom booba seeni baay ak seeni yaay judduwuñu. Damay wax ne nag ñooñu dafay jot askan wi nga xamante ne ñoom dañu amoon république, moomoon seen bopp, waaye lépp loo xamante ne république la, tey jii ñu dem ba di ko xool ci ñoom di ko doxal, dafay jot nag ñu taxawaat cër boobu nga xamante ne moom la suñuy maam ak suñuy baay taxawe woon, am ñu taxawoon di ko salfaañe te bokk ci ñun, ñu sippi leen ba mu set. Bu ñu leen sippee ba ñu set nag, ñu taxaw jàkkaarloog noonu askanu Lébu woowu ngir jëflanteeg moom, xam leen ni, xamal leen ni askan wii askan wu tedd lañ. Fa ñu waroon dem yépp dem nañu fa, la ñu waroon wax wax nañu ko, la ñu waroon jëf jëf nañu ko, la ñu waroon bind bind nañu leen. Kon tey jii damay wax ne amatul sens ñu naan gis nañu Seydina Issa wala dañ ko war a gis. Déedéet, jëf moo taxaw, maanaam ñu taxaw nag lañu moom, buñ ñu ko joxul ñu am fulla yi dem taxaw ca lañu moom, jëlal ko suñu bopp, taxaw défendre suñu bopp. Waaye nag bu ñu paree ñu jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy yelloo, ñi nga xamante ne ñoo taxoon ñuy jihaad jihaad bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax wax bu am solo, dafa wax ne sa alal buñ la ci reyee, boo dee shahid nga, àjjana nga jëm. Kon tey jii alal ji nga xamante ne ndono la, suñuy maam ñoo ko moom, damay wax ne jot na nag ñu nag jihaad ngir nangu ko. Waaye nag ci kaw loolu li ñuy wax rek, nit da ngay am kilifa, te suñuy kilifa wax nañ ñu ne ñu déglu leen, kon mënuñu lu dul déglu leen. Wax naa ko bërkaati démb bi ma demee TFM, ma wax leen ne ñetti dëkk yi ñu ngi préparé loo xamante ne bis bu ñu ko defee dinañu xam ne Lébu gi dekki nañu te musuñoo dee. Dañu am kay ay doom yoo xamante ne ñoom lañu yaakaaroon ne ñooy taxaw défendre intérêt ñetti dëkk yi, ndeke ne ñoom lañuy ànd ak état, lépp du dara lu dul intérêt personnel. Waaye nag ñun ñetti collectif yi, wax naa ko keroog Walfadjri, ma ne leen état ñooñu la mën a àndal, parce que ñooñu ñooy nuur ci géejug jubadi, ñooñu ñooy nuur ci géejug lëndëm. Waaye ñetti collectifu Ngor yi di ñetti collectifu tànk yi di Yoof, Ngor, Wakaam, dañu wax ne nay leer. Lépp loo xamante ne ci aéroport bi la, dañu ko bëgg doxal doxalin boo xamante ne dafay am transparence, boo xamante ne ñaka moom dinañu ko jot, lañu ca war a def dinañu ko ca def, te bu ñu ko dëkkee mu jig leen, mu nekk loo xamante ne dina doon loo xamante ne dina wàññi chômage ci dëkk bi. Waaye ci kaw loolu it ñu ngi leen di xamal ne am na ñoo xamante ne ñu ngi continuer di def ñaawteef yooyu ci terrain bi, te ñooñu nag suñuy mbokk lañu. Waaw, Wax nañu ne jox nañu leen, génn nañu loo xamante ne jeunesse bi ñoo ko moom. Li ñu wax ne jox nañu ko jeunesse bi, ñetti paar la ñu génne. Benn paar bi jox nañ ko boroom ndombi tànk yi, bi ci des ñu ne jox nañu ko maire yi, ñu ne bi ci des jox nañu ko ñañu ko jox pour ñu jox ko jeunesse dëkk yi. Waaye ñetti paar yooyu yépp mu ngi ci ay loxo yi nit yoo xamante ne boobu ba léegi ñu ngi ciy def lu leen neex. Kon nag tey jot na ñu lancé benn mbir moo xamante ne dañuy wax ne lépp loo xamante ne travaux la ci aéroport bi, nañu ko arrêté. Loolu ñun ñëpp nañu ci bàyyi xel. Bu jaree ñu dem tëdd fa, nañu dem tëdd fa, ngir lépp loo xamante ne ay travaux la yoo xamante ne ñu ngi koy amal ci aéroport bi, mu arrêté. Ñoom nag wax nañu ne travaux yooyu, ñi ci kaw wax nañu ne ñañu jox ñetti paar yooyu, bu ñu xefee toog ba travaux yi arrêté, ñu tere leen a liggéey ci aéroport bi, ñoom dinañu génn dénoncer ñi nga xamante ne ñoo jëloon alal jooju ne dinañu ko jox seen famille. Kon ñun jot na ñu dem arrêté travaux yi. Guddi ñu ngi liggéey guddi gi, guddi gi am ñuy monter, bëccëg bi am ñu dem taxaw. Bu ñu arrêté travaux yi une semaine, dina am lu xew loo xamante ne ñun ñii ñëpp dinañu am mbetteel ci ñañu yaakaaroon ne ñoo ñuy jàppale, ñuy dem di leen seet léeg-léeg, ndaka ne ñooñu jël nañu ci terrain yi di jëfandikoo. Boo xoolee ñi nga xamante ne ñooy bokk ci ñun di jeunesse Tànk bi, am na ñu fa demoon arrêté liggéey bi. Bi ñu demee ci saa si, ñett la ñu woon proposé na, ñeent la ñu woon proposé nañu leen ñaari terrain. Ñaari terrain yooyu ñu wax leen ne doo leen ko jaay, bu fekkee ne d'accord ngeen pour ngeen bàyyi ñu liggéey, ngeen calmer waa dëkk bi, dinañu leen jox ñaari terrain. Terrain bu ne dina jar 80 millions. Bu ko defee, boo leen waxee léegi, dañuy dem décaisser nu mu tudd xaalis bi, ñëw jox leen, doo leen signé, ngeen dem séddoo ji, ku nekk am 40 millions. Kon tey jii jot na, jot na, jot na, jot na waa Tànk, waxuma la ñu wàcc ci biir aéroport bi, dem taxaw, ñu arrêté bépp travaux boo xamante ne ñu ngi ko fay def. Loolu laa amoon ci lu ñuy wax. Man nag Seydina Issa Laye, damay wax ne képp ku ma xam, xam ne du ma dellu gannaaw, du ma dellu gannaaw ci lu ma loo xamante ne dëgg la, man duma ci dellu gannaaw. Te yaakaar naa ne lii ñuy xeex, damay wax ne dëgg la. Li am solo mooy ñii di wax ñoo daan wax, nañu leen bàyyi ñuy wax. Li am solo mooy fi ñu ñuy séentu duñu ñu fa gis, ndax damay wax ne buñ ñu doon ger, kon defe naa ci jug yi jëkk yi, keroog ba ñu jugee TFM, amul proposition buñ ñu proposé wul. Waaw, defe naa bu fekkoon ne ay milliards rek moo ñuy tax a jóg, kon keroog jël nañu lañu taxañ nañu la ñuy taxañ dem suñu yoon. Waaye damay wax ne ñun ci ngor lañu yare, te dañuy dee ak ngor. Bu ko defee nag, ku dawul ba nga waree daw, damay wax ne doo toog bi ba nga xamante ne lépp a baax na, lépp a neex na, ngay dellu gannaaw. Bu ko defee, boo leen ñu gisee ñu ngi ci collectif bi, boo leen ñu gisul ñu ngi ci collectif bi. Te dama yaakaar ne bu ñu paree ci collectif bi ci mbiru aéroport bi, am na laneen loo xamante ne war nañu ci wax te mu ngi ñuy xaar. Kon ñun suñuy ànd, damay wax ne jeexagul, parce que du aéroport bi rek. Bu ñu paree dinañu ñoddiwaat leneen mu jëm ci askan wi, parce que ñi ñu war a jàppale, jàppale wuñu. Ñaareel bi it, am na ñoo xamante ne dañuy boole affaire aéroport bi ak cité Tabago. Loolu bokkul, te bu ñu ko boole, ñun aéroport bi la ñu wax. Tabago it la fa xew xam nañu ko, la fa génn xam nañu ko, lim ba nga xamante ne ñoo waroon a am ca terre yooyu xam nañu ko, La ñu multiplier, maanaam bu doon 50 personnes, bu doon 50 ñu lañ ñoo fa war a am, ñu génne 3000, 3000 yoo xamante ne après ñoo koy séddoowaat. Xam nañu ko, ñu ngeeg këyit yi, ñu ngeeg détail yépp. Li ñuy wax xam nañu ko, ñun waxantu wuñu. Kon bu ko defee, ñun waxuñu problème mu travaux. Li ñuy wax mooy problème mu aéroport bi nga xamante ne utilité publique moo taxoon maam yi joxe ko, te la ñu ko doon joxe yëpp, am na ay maam yoo xamante ne taxawoon nañu bañ ne du ñu ko joxe. Këyit yaa ngi fi ak yeneeni këyit yoo xamante ne jóge na Nantes te yor nañu ko, yu confirmé ne ñoo moom alal ji. Damay wax ne bu génn, ñun li ñuy wax xam nañu ko, te bu ñu ko waree génne dinañu ko génne. Li am solo mooy ñu wàcc ci terrain bi, ñu arrêté bépp travaux. Ñu ngi jéggalu ñëpp. Xam ngeen ne dañu nekk ci préparation appel boobu ba léegi. Matar man na ma seede, maa ngi ci ay chantier yoo xamante ne dafa war a jeex balaa appel. Dañuy xëy ngont fanaan ci, muy ndigal loo xamante ne suñuy kilifa moom la ñu teg ci suñu kaw. Moo tax sortie yu bëri ak yu bëri yoo xamante ne yéen a ngi koy def, mënuñu ci teew. Ñu ngi jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp ak di leen ñaan tamit bu ñu paree ñu yeewi ngir ñu mën a daw jox ña doon ñaq suba ba léegi seen la nga xamante ne mooy seen ndàmpaay. Di wax ne Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, di wax ne vive la jeunesse, vive Tànk, Yàlla nañu Yàlla may ndam, te incha Allah ndam rek la ñuy am. Wa ma ramayta iz ramayta walakinna Allaha rama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Teewaay bi xam ne nii rek la mën a demee, nii rek la mën a demee. Bu demee woon neneen aussi daf ñuy jaaxal, parce que ki nga xamante ni moom moo lay fekk fa nga nekk, jóg naa la jógal ngir yow, kooku boo ne del na gannaaw rek, ça veut dire que xamoo li ngay wax. May bëggoon leeral rek ñetti mbir avant may jàllale kàddu yi. Mooy li nga xamante ne El Hadj Ndiaga wax na ko sànq, mooy lu ñu lënkale ak waa Tànk, waa Ngor ak waa Wakam. Dañu nekkoon collectif bu nekk dafa nekkoon suñu xom di liggéey, mais lépp lu ñuy liggéey pour askan bi la. Dafa am benn ay kàddu yoo xamante ne dañuy jukk à chaque fois. Nit ñi dañuy wax ni Yoof moomul, Ngor moomul, Wakam moomul. Ñu dellu di wax ay doomu Yoof ñoo moom, ay doomu Ngor ñoo moom, ay doomu Wakaam ñoo moom. Muy ay jeu de mots yoo xamante ne buñ si bëggee dugg rek, loolu mooy salfaañe, jaxase bopp nit yi. Bu fekkee ne doomu Yoof dafa am alal, nit di ko jaay doole pour nangu ko, bu ko Yoof taxawalee, mel na ni Yoof moom moom. Ndax tey ku amoon looy wut amoo ko, nit ñëw jàppale la si, bu loolu sottee, incha Allah di nga ne kat bàyyil ma téye lii, lii ma jël ko jox ko ñu koy jàppale. Ñun tànk yooyu la ñuy taxawee. Da ngay gis ay nit yu lay wax ne yéen da ngeen di wax rek ay wax yoo xamante ni tegu leen ko fenn, amu leen benn këyit. Mais ñun xam nañ niñ ko seexal, xam nañ bu baax li ñu capable, li ñu am say preuve, duñ ko exhiber fii devant tout le monde. Suba nga ñëw ñu saax saaxee la, wala ñu jaay la doole, am fu ñu jaar ak yow, wala boog nga nekk nit ko xaw a ñàkk ngor, ñu am lu ñu la proposé, nga jël kayit yooyu jox leen. Mais bu génn kayit jotee, incha Allah dinañ génne kayit yu leer nañ yoo xamante day wane ni lii ay terre, ay titre foncier la, lii ay alalu jàmbur la. Dafa am ñoo xamante dañuy taxaw di wax ni état moom moom terrain yi, parce que droit réel yi nga xamante ne moom moo fa nekk, turu état moo si nekk. Effectivement, droit réel yi turu état moo si nekk, mais balaa droit réel di ñëw, am na processus boo xamante ne foofu la ñuy jaar ba am droit réel. Loolu ñii ko wax ñëpp dañ koy occulter, maanaam duñ dugg si domaine yooyu noonu. Donc côté boobu aussi am nañ si loo xamante ne tey bu confrontation jotee, incha Allah dinañ mën a taxaw am lu ñu layal, parce que li ñuy wax yépp doy waxu kasaaw kasaaw, ay wax yoo xamante ne Wax yu am fu wóor, fu ñu ko teg la. Beneen bi mooy mbir mi nga xamante ne moo war a tax sax ñun waa Tànk, ñun lébu yi, ñu bañ ne suuf si, même bu fekkoon ne état moo ko mujjee moom, li nga xamante ne loolu la koy destiné, waroon na tax ñu taxaw ne ko même buñ la joxoon, dañuy bëgg nga delloo ñu. Ndax ñoom dañu wax ne dañuy construire ay dëkk yu bees, ay dëkk yu bees la ñuy construire seeneen gox. Léegi dañuy jaay fii, jël alal bi ñuy jël fii, dem tabax ko si yeneen gox. Waaye léegi ñi nga xamante ne ñoom amuñu fu ñu dem te ñu soxee ko fii, seen maam jóge fii, ñooñu nan la ñuy def suba? Amuñu alal wala am-am boo xamante ne mën nañu may ñu dem fekk ji ñooñu fa ñuy ubbi. Dégg naa, déggoon nañ fi ay proposition de 1000 parcelles à Daga Kholpa, mais moi dama yaakaar ne balaa ngay jox nit ki la nga xamante ne xëy na mun na ko am fi mu nekk, mais jox ko fi mu ko mën a amee. Fii am na assez d'espace yoo xamante ni la ñuy jox sa Daga Kholpa mun nañu ko jox fii. Ñu ngi dégg nag fan yi sa ginnaaw aussi, président de la République joxe na ay suuf jox ko Lions yi, muy ñoo xamante ne vraiment mérité ñu ne, parce que andil nañ Sénégal loo xamante ni kenn xalaatuloon ñu andil la ko. Lépp lu ñu leen jox mérité nañ, mais nag dañ leen koy jox fa nga xamante ni xëy na bu ñu leen ko joxee coow du am, ndax Sénégal yaatu na yaatuwaay boo xamante ni fu ne mun nga fa daggal Lions yi jox leen, mais doo ñëw fekk bi nga xamante ni maanaam dañ naan xëccoo la, litige moo fa am, nga ñëw jox leen ko pour tëj gémmiñu nit ñi. Bu nit ñi waxee ñu ne ñoom dañu ñàkk ngor ndax waruñu xeex Lions yi wala, mais ñoo koo xamante ne moo la ëpp alal, moo la ëpp am-am, kooku da ngay fekk sa alal may la, kooku doo ko jox moom, mënoo ko jox moom. Mais li ñu bëgg ñu def mooy dañuy préparer, ah, ñu ngi koy wax, dañuy waajal pour changer doxalin. Dafa am mbir moo xam ne dafay xew, il faut ñu tudd ko, mooy que collectif dafa jóg, ñu dem ba ci biir ay élection ñëw, ñu gis ñi nga xamante ne ñoo jiite collectif bi nekk ci terrain politique bi, ñu commencé di wax ne collectif bi dafay politique. Ma bëgg a leeralaat beneen mbir, que ne collectif bi, ñëpp ñi ko composé, boo leen xoolee, kenn képp kenn ku nekk ci ñoom am na foo nekkoon. Am na si ñoo xamante ne si ñun ñii toog nii si APR lañ bokkoon, Benn Bokk Yaakaar lañ nekkoon. Am na ñoo xamante ne PUR lañ bokkoon, am na ñoo xamante ni keneen ak keneen lañ jàppale woon. Mais lii tax ñëpp jóg, benn dénominateur commun lañ amoon, mooy que ni bu sa bët di xonq, da ngay dem si ki nga yaakaar ne moo la koy fompal, nga dem si moom. Bi ñu soxlaawee ku ñu jàppale pour terre yi, suñu première autorité mooy suñu maire. Si moom la ñuy dem joytu ko suñu problème. Yàlla def mu nekk ministre aussi. Ñu yaakaar ne bu ñu demee si moom mu jàpp si, mu taxaw taxawaay buy wane ni moom mii kat état lay àndal. Donc ñun suñu salut, li nga xamante ne moo ñu doon dimbali, mooy ñu fexe ba xeex ko côté boobu, mu jóge fi, keneen ñëw koo xam ne dañ mën a ànd ak moom. Loolu moo ñu tàbbaloon si mbiru politique bi, mais du collectif bi moo jógoon di politique. Loolu bëggoon naa mu leer si bopp nit ñi, comme ça bu ëllëgee ñu xam ne collectif bi politiqueul, mais politique gu dëkk bi la doon politiqueal, maanaam fexe ba ñi nga xamante ne gëmuñu Yoff, gëmuñu Ngor, gëmuñu Wakaam, abal ñu ñu ànd ak ñi ñu mën a àndal, comme ça mën na jàkkaarloo état, xeex li nga xamante ne moo la ñu doon xeex. Donc loolu mooy li nga xamante ne bëggoon naa ko si leeral. Du ma sori ndax ñi war a jël kàddu bëri na. Xam naa damay jox kàddu gi.
Collectif bi, maa ngi leen di yéen ñépp, ka nekk saw tur ak saw sant. Defe naa bañ may jox micro bi, dañ ne ma da ngay wax si turu Fara Yoff. Si ma turu bopp la maa waxee, waxuma si turu kenn, ndaxte nag Yoff dama dëkk. Te defe naa li yéen a def nii wéetoon na ma ci de. Bi mu mittee, man rek la woon. Man maa ngi tudd Baytu Doo, ñu may woon, dama dëkk Yoff, quartier Ndinaat. Dama ne wax ma si turu yi Fara Yoff. Léegi la ci jógee réunion waa Fara Yoff. Man na ma wax seen tur ndaxte maa la président Faray quartier Ndinaat.
Dama leen wax léegi, ma ne leen damaa bokk lii démb ak tey laa ñëw. Bi mu méttee, am na yu bari yoo xam ne des fois dama kaa dégg, ma wax seex ñi ma war a waxal. Man du ma ne kaay leen ñu xeex. Bi ma manee damaa xeex, commencé fekk ma ci. Dama doon ab gendarme, ñu nar a jël ma alal, ma dem xeex ak sama mbokki gendarme, ñu yeew ma, tëj ma, yóbbu ma kaso, ma def fa 2 weer ba ni ma retraité. Du dëgg? Moo tax sa alal moom am na laa xam ne bala ko jarawul jaral la ko. Am na panel ba ñoo wax Yoofu démb ba tey, Yàlla dafa def fa la mu bokk, ña bari bokk nañ fa. Kii doon na ne ma yow Yàlla kan mu tuddati Maam Mor ak ñeex ñeneen ñëpp bokk nañ ci. Yàlla def na maa la président fa la mu bokk. Yàlla def maa la président écurie bi Yoof. Bon, Yoof la ma dëkk. Kaay leen xeex. Ma ne du ma ne kaay leen xeex. Bi ma manee ka la ñëw la xeex daa ma see fekk. Suuf si nag xam na ma ci tuuti nag. Dama dégg ñu naan Tobago, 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 xam nga lan moo ko indi? Dama bëgg ngeen xam léegi.
Bii chaque jour kii di wax da ngay.
Fan la fii? Waaye xaw ma de. Ok, très bien. Dama bëgg ngeen xam ne Tobago, dama leen di wax tuuti si la ko indi. Dafa am un jour ma ànd man ak Silla maire ak Youssou Mbengue, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak benn géomètre bu tudd Ñas. Xar moom nii wala baax. Ñu ànd ci àll bi la dox, fekk miir bi gaa yi miir nañu, gaa yi di joxe terrain yi fële la dox la ñëw. Am na ña bari ñaa xam ne lépp jox nañ leen terrain yi, mooy Sicap bi xam ne dafa sës fële. Fekk foofu am ñax rek la woon. Ma ne ma taxaw si miir bi ne leen gis leen benn bàyyee lii, gaa yi dañoo ñëw ñëw ba dal si seen kaw. Din ma ko songa maax ñama ci mën a àndal. Ñu ne ma daxa dof. Man ndax fi nit defe naa am na ña fi nekk, am na ñu ma seen fii ina sant wax ñoo ko ak ñeneen ak jóg leen taxaw ma xool leen. Man ndax ñoom la nekk nañ ñu nekk fi. Dinaa leen wax dara, am na kaa xam ne rey nañ ko fii ab waa Pikine. Bi ñu ñëwee dañ doon xeex ak booy dóor ko ba après dee. Xam nga loo ko métti woon du tey ba leen foog ne lii la def seen bopp leen ko defal. Fekk nañ fi démb bi tey laa ñëw. Waaye nag la nekk da xam façon. Gis nga bii mu demee waa Tobago gi nga wax, ma ne leen kaay leen booy ñëw, waaye bari na ñaa xam ne ah jaay nañ foofu de, dañu jaay la ay waa Yoff rek kaa fa newoon. Gis nga tabaski bi daan ñëw wala korite, mais lépp fii lañ ko daan jële taf ko si dëkk bi. Moo tax bi ñu tojee Tobago ñu ne dañoo def collectif. Ma ne leen man bokkoo bokkaalewu ma, mais li ma wóor daal mooy bépp waa Yoff boo xam ne dafa jaayoon foofu, nañu def de sorte que mu bañ am benn problème, kenn amu ci problème. Ñuy jaay nañu ñuy kii ñaata la woon, man naka matu ko, man je suis trop bien placé pour xam ci dara. Mais bi nga xamee ne dañoo kii, ñu yéeg ci quelques parcelles joxe ko fii, après jël ko yóbbuwaat ko fële. Loolu lépp xam naa ko. Man mi wax ak yow am fa terrain bari bari. Fii maa wax ak yow nii, am na terrain yaa xam ne clôture bi bees ñu ngi kaa clôturer te suñuy terrain la, man maay procureur, dama jaral nekk dëkk sama alal, dama jaral nekk dëkk. Ndigi man mii ma la kenn mën na maa jar waxtuma laa yéen ñii. Am na ñaa xam ne nag dañoo wor, dañoo wor ba mi tey ñu daw. Xam nga dama jóge fii léegi réunion bii maa dem léegi réunion bi ma jógee réunion bi maa ñëw, woo na ma président bi, président Fara Yoff. Ma ne ko maa ngee dem dëkk, mais damaa dem si Maw Tour, bien que Fara Yoff la bokk. Ba tax na li nga di wax lépp ànd na ma ci, mais nag nan lañ kaa defee, nan lañ kaa defee? Information boo koy véhiculer na doon information bu leer. Baa xamul nga dem si ñaa xam ne xam nañu. Man bokk na ma si nag ñaa xam ne xam nañu, du dëgg. Loolu en grosso modo mooy wax bi. Xam nga Yoofu démb ak tey, tey dama dugg ma ne leen panel boobu panel la baa xam ne duñ ci woote appel à l'insurrection wala appel à la violence. Parce que nag gannaaw Yàlla, comme comment le président bi administrateur la, du ma ko nangu. Waxuma ko léegi. Yow daxaa geddoon duggal nal yow. Du dëgg.
Loolu wax wax la, mais man ba xeex jotee ma bopp, man dama ngaa xeexal ma bopp, ma xeex, man dama ngaa xeexal ma bopp. Li ànd naa ci Ngor, Wakaam, Yoff ba ñàkkee fayda baax ñenn ñi ñëw jël suñu alal, ñu taxaw na xulli kane naan ba kii ñëwul lan nañ ànd dem, du ñu dem. Xeex nag bari na façon nag, bari na façon baax a baax a baax. Man loolu laa bëgg, je suis de tout cœur avec vous, parce que ba maa signé kayit bi tey de, si ñuy njëkk a signé la ma de, si ñuy njëkk a signé kayit gi la ma. Boo yëla dama leen daan wax naan da ngeen ñàkk fayda, parce que bi ngeen nekk ci terrain ñii nekkuñu foon, bu ngeen ñëwee ba ñoom ñu gàddu kii bi ngeen taxaw di seetaan, seen ñàkk fayda. Dama leen daan wax ne yéen a ngi ànd ak kii fi nekkoon, il faut mu xam ne yéen ñii terrain yi ñoo wax nii yéen dexeen fi tax rip wala dexeen fi taxoon rip, te ñoom ñu ngi fi tey. Àndaleen ak ñoom ngeen def moo xam nan ngeen di kii, te du lépp la ñuy teg ci place publique bi. Di jéggalu di baal wax, jërë ngeen jëf.
Rahim. Aouzu billahi mina seytaani rajim. Ñu ngi nuyu mbokk yi bu baax, di leen jaajëfal ci seen teewaay, di wax ne tey li fi xew mooy liggéey boo xam ne sumboon nañu ko, mu jëm ci wàllu suufu aéroport bi. Ñu ànd ci ak ay dëkk, mooy suñ mbokk Wakaam yi ak suñ mbokk Ngor yi, ñu nekk ci kuréel boo xam ne dañ ko tudde Tànk. Ñu liggéey ci liggéey yoo xam ne président Ndiaga coordinateur def na genèse fi ñu jaar yépp, ndax képp koo xam ne autorité nga fii ci dëkk bi, dem nañ seeti la, waxtaan ak yow. Li tax nag ñu adopté démarche boobu, Yoff dafa am tuuti particularité, parce que Yoff benn dëkk la boo xam ne dëkku diine la. Mu am ñoo xam ne suñuy kilifa diine lañ, waaye it am ñoo xam ne dëkkuñ Yoff te ñoom itamit seen kilifa diine lañ. Kon mënuñu lu dul def ngir yaatal cër bi. Ñuy wax ne liggéey bi yàgg na, ndax fii ci Yoff li nga xam ne arme bu solide la mooy li ñuy wax pétition. Yoff liggéey na lu dem ci 7000 et quelques signatures yoo xam ne c'est des documents physiques, du verbal. Dañuy ñëw ci yow, tàllal la këyit, nga joxe sa carte d'identité, joxe sa numéro téléphone, ci gannaaw këyit gi ñu wax la ne ñun suuf si moo tax ñu jóg, nga signé. Loolu document la boo xam ne bépp nguur boo xam ne xooloo document boobu wala nga soofantal document boobu, dangaa xamul lan mooy pétition. Kon loolu am na fi. Ñaareel ba, ñu am ay yoo xam ne mi ngi continuer toujours di xew. Lii xew mooy suuf si ñi ngi koy jël di jaay, suuf si ñi ngi dagg di tabax. Léegi dafa mel ni sax ñi nga xam ne tey ñoo dëkk ci dëkk bi, pour que ñu dugg foofu, seen dugg foofu dafay jafe, accès bi dafay jafe. Kon il est normal que dëkk yi nga xam ne ñoo seq loolu ñu toog ne nañu def ay journée yu mel nii, woo nit ñi, sensibiliser leen, wax leen fan la liggéey bi toll. Maa ngi dégg léegi suma naataango bi am lu mu wax. Ñun ak nu man di demee, xam nañu li ñu seq ak nguur gi, xam nañu li ñu moom, xam nañu attitude nguur gi. Waaye suñu population yi nga xam ne ñoo nekk ak ñoom, il faudrait que ñu nangu stratégie yi ñuy teg pour ñu jéem a xool nan la ñuy mën a amee li nga xam ne moom lañ soxla. Mais li nga xam ne mooy phase bu njëkk bi mooy dañuy wax ne liñ soxla, bu ñu sañoon dañu koy am, pneu du lakk, duñ toj oto jàmbur, duñ def ci mbedd dara, duñ xeex ak dara. Bu ñu sañoon dañuy toog ñu wooñu, Ñu waxtaan civilisément, ñu jox ñu li ñuy jox. Loolu mooy démarche bi nga xam ne jusqu'à présent Tànk mi ngi tàllal loxoom autorité yooyu pour wax leen ne leen ñoom de ñu ngi leen di xaar toujours ci démarche boobu. Kon nag bu fekkee ne loolu ñun moom lañ jiital, loolu dafa nekk position boo xam ne position citoyenne la. Kenn ku ci nekk am nga droit aar sa population, kenn ku ci nekk am nga droit aar sa njaboot, parce que tey li nga xam ne responsabilité la, je crois que Tànk du jóg mu wax kenn ne ko jógal nga dem lakk pneu, wala jógal nga dem toj oto jàmbur, wala jógal nga dem yàq loo xam ne bien public la. Loolu autorité Tànk yi ak ñi nga xam ne ñoo jiite Tànk duñu ko wax. Am na nag ay forme, nit ki loi bi jox na ko, boo amee loo ñaxtu, am na forme, am na taxawaay, am na doxalin boo xam ne da nga ko mën a doxal ba wax li nga soxla wala nga jot li nga soxla, te doo dem ci loo xam ne agressivité la. Ñii nga xam ne dañ leen jiital tey ñu yore Tànk, c'est des responsables. Yàlla moo def ñu am yaakaar ci ñoom pour jiital leen. Kon ñooñu ñu jiital, Yàlla dana def ci ñoom doole yoo xam ne it ak xel moo xam ne danañ aar ñi nga xam ne ñoom lañ jiital. Kon nañu continuer di dérouler suñu stratégie, nañu continuer di dérouler suñu stratégie. Stratégie bi danañ dialogue, danañ waxtaan, waaye buy yàgg démarche amee ba nga xam ne dañ yegg ci dem taxaw pour imposer wu, danañ dem pour taxaw pour imposer wu, waaye danañ am forme yoo xam ne moom lañ koy mën a jëlee pour imposer wu. Fii Yoff, defe naa am na réunion bu ñu fi teniroon. J'avais demandé que bu fekkee ne tey dañu nar a jóg wala village dañuy jóg, li ñuy njëkk a def, li ñuy jóg, suñu démarche bi ñuy def, bu fekkee dañuy jóg, dañ koy tuddee la marche blanche. Ça va inciter les gens à ce que nit ku nekk mu jël responsabilité am. Bu boobaa, je crois que mën nañ am gain de cause. Commencé woon nañ def ay démarches, démarches yi sori na, mais bërki démb am na autorité religieuse bu nekk fii ci Yoff, recevoir na waa Tànk, waxtaan na ak waa Tànk. Waa Tànk wax nañ ko li nga xam ne mooy seen ambition, mais nee na leen may leen ma, ma seet nan laay tase ak borom réew mi pour wax ak moom. Kon kooku il faudrait que ñu delloo ko cër boobu, waaye du tere ne ñi ngi taxaw, ñi ngi préparé wu pour jéem a seet li nga xam ne moom la ñuy wut, nan lañ ko mën a jote. Waaye li nga xam ne mooy phase bi gën a am solo mooy buñ koy jot, dañ koy jot ci jàmm, ndax ñun loolu la ñu yaakaar te loolu lañ bëgg. Loolu laa ne woon dinaa ko ñaax xale yi. Li ngeen di wax dëgg la, li ngeen di xëccu dëgg la, waaye nañ fexe def tout ba buñ koy am, ñu am ko ci jàmm ba nit ñi mën koo muurloo. Loolu laa ne woon dinaa leen ko wax. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm. Li ñu yaakaar, Yàlla nañu ko Yàlla jox, te bu ñu koy jox, Yàlla ñu jig. Wasalaam.
Ñaanal ñëpp jàmm, di rafetlu teewaay bi, parce que oote nit ñi wuyu si la yombul. Maa ngi tamit balaa commencé remercier waa Tànk, muy Ngor, Yoff, Wakaam, surtout waa Ngor ak waa Wakaam. Yàlla def na combat bi bu ko commencé ba tey dañ si ànd ak ñun. Ñetti village yi dañoo fédéré depuis le début di xeex li nga xamante ne nii mooy suufu aéroport yi. Seen objectif tey jii lenn lenn rek la, mooy li ñuy laaj ñu jox leen ko. Te depuis boobu, tonton Ndiaga wax na ko, énuméré na fi ñu jot a jaar depuis le début. Booy xool presque léegi mu mat 2 ans, waa Yoff ñu ngi dox fépp fu ñu war a jaar, jaar nañ fa. Bépp kilifa bu ñu war a seeti, seeti nañ ko. Fépp fu ñu war a jaar, muy si du début à la fin. Yàlla def na nag am na foo xam ne boo fa tolloo jóg day jot, mais tamit lépp lu ñuy def dañ koy def ci sérénité, parce que jàmm lañ xam, muy Yoff, muy Ngor, muy Wakaam, muy Lébu, xamuñu xulloo, xamuñu xeex. Lenn rek lañuy bañ, ku leen yàpp, te lépp lu ñu moom c'est normal ñu laaj ko.
Te daa am tamit lu ma leen rappeler, mooy dañuy wax naan suuf si moomuñ ko, moomuñ ko, mais en dehors de moomuñ ko, bu dul dara gën a jege gën a yey. Bu ñu nee moomuñ ko, gën a jege gën a yey. Te président Macky Sall dafa defoon benn promesse en 2012, ñëw ba ci piste bi fii taxaw ne lébu gi boo leen ma votelee ma delloo leen seeni suuf. Moom bu xoolee archive yi rek, loolu rek war naa mën a tax ñu delloo ñu li ñu moom, parce que ñu naan la promesse, c'est une dette, c'est une dette. Léegi benn ci beneen aspect bi may wax mooy dëkkuwaay yi xat na. Bu dul loolu, dëkkuwaay yi xat na. Bëgg nañ yaatal dëkkuwaay yi, muy ci côté Yoff, muy ci côté Ngor, muy ci côté Ouakam. Te boo xoolee tey jii, ñeneen ñooy ñëw di profité ci suuf si, alors que ñun ñi ñun ñu ngi dëkk fii te amuñu fu ñu dëkk. Loolu c'est anormal, dañ ko war a dénoncer, dañ ko war a dénoncer, parce que booy xool ñoom ñooñu naan ay moomuñ ko, moomuñ ko, booy xool ku si nekk fii nii, boo fi amul benn, am nga fi ñaar, ba ut looy jaay wala looy maye, parce que ñun si dëkk bi lañ dëkk, si dëkk bi lañ dëkk. Lépp lu fi am wala lépp lu fi luñ fiy def, dañ koy yëg, mais dañuy toog jàpp suñu ñaam. Lenn daal lañu bëgg, li waral lii nii mooy pour mën a ñu population yi gën a xam, ñu wax leen li undu collectif bi, li ko waral, li undu tànk tamit, ñu xamal leen daal, parce que am na ñoo xam ne tamit dafa desee leer seen bopp, te il faut ñu leeralal leen mbir yi ni mu demee. Te am na leneen lu ma bëgg a wax tam, mooy collectif bi du dañ ne collectif pour la mouvement des défense, collectif et mouvement des défense des intérêts de Yoff, du pour suuf si kese. Lépp lu jëm si wàllu Yoff dañ siy yëngu. Tonton Ndiaga sànq mu ngi wax affaire mur bi, man daa am leneen tamit lu ma bëgg a souligner, muy si affaire chambre froide kii, quai de pêche bu Yoff. Ñoom def nañ si liggéey bu am solo pour lekk jox leen exemple ne du suuf si kese moo ñu soxal. Te bu soobee Yàlla, suuf si tey jii bés bu sotti woon, du waa collectif bi ñoo koy jël aaki moo ko si loxo yi ñi mu war a jaar, kilifa yu Yoff yi, foofu lay jaar. Loolu tamit il faut mu leer si boppi waa Yoff, parce que dañuy foog ne collectif bi dañ ko créer pour intérêt personnel, intérêt général la. Bu ñëwoon tey jii nii, du waa collectif ñooy recevoir, du waa, parce que Yoff am na ay kilifa yoo xamante ne ni ñoo ko jiite. Il faut tamit loolu leer ci boppi nit ñi. Loolu daal laa amoon loo xamante ni il faut ma leeral leen ko. Maa ngi leen di remercier bu wax ji jàddee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Man tey defe naa am naa mbégte mu rëy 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 rëy. Collectif bi, defe naa ne ba muy juddu booba taluma ko woon. Première manifestation bi ma fekkee mooy bii, mais quand même fu ma tëdd maa ngi doon jékki-jékki di am ay information à travers les réseaux sociaux. Am na lu ma si xam. Am na aussi benn jour ma am contact ak président Ndiaga ak ñu mu àndaloon, ñu échanger ci li nga xamee ne mooy dossier bu mel nii. Li may rappeler très rapidement survolé mooy Tànk a été créé en 1986 fii si kër Baye Jenn Diop Jaraaf. Waaw, lu taxoon loolu, ñetti dëkk yi mosuñu fee jógee, mais forme d'organisation boobu ba ñuy def ay réunion foofu la commencé, puisque mag ñi dañu am benn bés ñu ne léegi bu leen kenn ooweeti banlieue de Dakar. Loolu la ñoo bañ, bu ñu kenn ooweeti banlieue de Dakar, parce que booba banlieue boo neen banlieue de Dakar rek fii la ñetti dëkk yi, mais Pikine démb la ak Guédiawaye. Donc mag ñi protesté parce que comportement Dakar yoo xam ne dañuy bëgg ay patron ak chef ak yi mën a pàtte. Mag ñi réagir na bon nañu dem ñun ñu toog fii defar suñu bopp. Ñu taxawal loolu. Man de par hasard, pur hasard, fekk APIX a été créé en 1979.
86 donc ma ñu ngi doon en activité, mag ñi oo ñu, oo suñuy morom Ngor, oo suñuy morom Wakaam. Donc Babou l'actuel chef du village Ngor si la bokkoon. Diaw, l'ancien député, defe naa ñu mel noonu. Donc xam naa lu bare ak Mbamar ak ñooñu si lañu bokkoon Ngor. Wakaam ñooñu si mel ni Diagne ak classe boobu si la ñu nekkoon. Donc ñooñu ak ñun waa APEXI ñooy woon les secrétaires des notables, ñoo la doon bindal. Loolu foofu la départ. Mais foofu du ma fa sore, damay wax rek ne li ngeen di dox nii am na lu ñu si doon dox lu baree baree bare. Amoon nañu sax as ndam, mais du lépp, puisque la fameuse déclaration de Ngor mu ngi fi en 2011 wala 2010. Yaakaar naa ne yàggul 2010, ñoom ñëpp fi leen fekk, fi leen fekk. Meeting bi gën a rëy si àddina li muy réussir, Ngor lañ ko defee. Ñu def fa déclaration bu rëy. Li ngeen di revendiquer yëpp moom lañu posé woon. Les documents sont encore là. Alors donc li ñu posé woon mooy li ngeen dox nii. Mais nag est-ce que on a la même démarche? Foofu la question bi nekk. Mais amul kenn ku d'accordul si ñu jox ñu li nga xamee ne mooy suuf si. Amul ku si d'accordul. Problème kay mooy ndax fi ñoo jaar bu ñuy dem Dakar, ndax ñun ñëpp VDN la ñu jaar wala autoroute la ñu jaar? Foofu la question bi nekk. Mais légitimité combat bi kooku amul benn werante, amul si kenn du ko werante. Xanaa koo xam ne kii yow si fi bopp la tax a jóg. Loolu nag du jeex si dëkk bi. Ah, ñoo xam ne bu fekkee ne ay nit dañu jóg, bu ñu baree jógee, li ñu bëgg duñ ko am, parce que bu ñu wéetee xëy na dañuy mën a foraatu dara, mais bu ñëpp a taxawee yooyu du neex a lijjanti. Moo tax vous aurez encore des adversaires, mais c'est normal, loolu àddina noonu lay doxee. Bu leen ko bañ. L'essentiel mooy li ngeen tax a jóg ne dañu bëgg suñu suuf ñu jot ko, loolu la nekk combat bi. Combat boobu la APIX doon mëne, parce que bi ñu limité fii par décret ne Yoff mu yem si tale cimetière bi, mais dëkk bépp a jóg, du APIX rek ñoo jógoon. Yoff, mag ñi, le xalif, l'imam, mu nekk combat boo xam ne bii ñaani ñu sax ngeen def combat bu soree noonu, parce qu'on a fait 20 ans pour avoir le décret d'expropriation, 20 ans. Yéen a ngi door a commencé njaga. Moo tax il faut être persévérant, bu leen décourager. Combat bi ñuy découragé, c'est boo nga toog sa kër. Bëri ñi ngeen ko dee si diggaan dañu bari, ñu ngi si Yoff. Seen intérêt mooy lu ñu jaay foofu def seen poche. Ils sont nombreux. Loolu moo ñu daloon APIX si bëri, xeex nañu fi, jafe tey ko fa ñu nekk fekk nañu fi, parce que ñooñu ni mu daxee nii bëgguñu ko. Noonu lay demee fii rek ak feneen. Donc yooyu da ngeen koy sóoraale, mais dëgër dëgg da na mu tudd saxati tul leen naan tul, su ko defee gars yi du leen mënal dara. Ñu ngi fi de, ñu ngi fii, te loolu moo leen tax a jóg. Intérêt général xamuñu si dara, seen bopp leen tax a jóg. Mais je crois que combat bu légitime bu mel nii ak boo xam ne bi lu neex a waxtaane la. Moo tax am na ku doon wax sànq, amul secret bu si am. Lu nu bëgg mooy lii, loolu ban secret si am? Xanaa am na stratégie ak waxtaan yoo xam ne peut-être waxtaanu biiram néeg la, mais lëkk ñëpp yëg ne dañu bëgg ñu jox ñu aéroport bi ñu dëkk fi. Loolu la ñuy wax, loolu la ñu doon wax ñun tant que en 1986. Loolu la ñu bëggoon, 800 hectares yi. À l'époque il y avait 800 hectares ba léegi sax, mais ab comme Abdoulaye Wade dafa doon doxal aéroport bi, ñu ne woon nañ ñu ko jox. Il y avait un grand projet boo xam ne bii si lañ ko defoon, ay dëkkuwaay, ay yoo xam ni ay liggéeyukaay la, yëpp a ngi si biir daal. Waxtaan wi nag dama kaa tënk parce que lu bare waxtaanoon naa sax njaga et je suis prêt. Am na lu ma xam si Yoff, am na lu ma si xam de. Depuis mon enfance maa ngi si mouvement associatif yi, d'abord en tant que sportif footballeur, ensuite entraîneur, dirigeant sport, syndicat bi maa ngi si, maa ngi si politique bi, maa ngi si daayira yi. Am na lu ma xam si Yoff lu bare sax. Waaw, donc loolu bëgg naa ma bokk ak samay rakk ak samay doom, parce que àddina am na ma maa ngi am ay fan léegi, te xamul koo xamul si ëllëg da ngay teel a préparé li nga xam nga wax ko ñi nga xam ne ay xale lañu ñu yóbbaale ko. Li ma yor si kayit tamit wax naa ko ñëpp a dégg na que soxla ma photocopie la nga denc. Benn secret amu si, y a pas de secret. Yi fi Yoff la rek yoo xam ne yi ay démarches pendant 40 ans, 50 ans yi di ko dox, yooyu yoo xam ne vous l'avez besoin. Alors li fi may terminer rek mooy très rapidement, xam nga ku moom aéroport bi ku ko moomul, am na benn xam ki doon wax gisuma ko, mais wax na ni.
Ni mu koy expliquer baax na. C'est un problème de communication. Ay famille ñoo moom fii, mais trois villages yi amuñu ay suuf fii. Mais ñun combat bi ñu doon mëne fii aussi, amoon na ay waa Yoff yu amoon ay terrain. Mais bu ñu paree, dañ leen delloo seen suuf, doro bay 100 % lañ leen jox ak yeneen famille. Noonu ngeen di communiquer pour rassurer les familles yi fi am. Il faut aller même aller les voir, xamal leen ne ñun lii moo ñu tax jox. Bu ñu paree, mais ñun foofu la ñu jaaroon. Am na ñoo xam ne dañu doon résister, xeex ak ñun, mais finalement xalif bi jàpp si ba famille yooyu na daal bu ñu def dara, nañu bàyyi ba après si pare. Bu ñu paree, ñu jox leen li ñu moom. Je crois que loolu, Ndiaga, il faut le faire, parce que communication mën na jaxasoo, ñi aw fi, ñi waxaw fii. Il faut voir toutes ces familles là fii. Terrain fii amul bu fi amul, lépp am nay borom. Ñu ngeen ñëw si ñun parce que Thiawène am na fay suuf, am na ñu dëkk Thiawène fii, defe na ñëpp Thiawène lañu Yoff. Donc si loolu daal, mais je vous soutiens, ah, je vous soutiens formellement, parce que man mënuma nekk tànk di bëree, di wax, ñëw di koy xeex tey, may xeex, may xeex yi koy xeex. Loolu c'est raisonnable. Ñi ma fi wax ñëpp, il faut les aller le voir. J'ai la liste de tous ces gens qui étaient là avec nous. Ñoom ñëpp, man wax naa leen sax, Ismaïla, man a yéen, il faut ñu taxaw, nañu ànd ak xale yi, di leen conseiller, parce que nit ki boo demee âge yenn yi, am na loo xam ne du ko man, mais quand même mën na wax. Mais démarche yenn yi ak yooyu, c'est vous, c'est vous la jeunesse, pas jeune sax, mais ay mag a ngi si quand même. Donc fi may terminer mooy dafa am loo xam ne bëgg ngeen boole ko si combat bi: les intérêts de Yoff et tous les intérêts de Yoff sans exception. Mooy, comment dirais-je, filao yi ngi dégg waa Guédiawaye di Kër Mandi, déggu leen, suufi Yoff la. Bu ñu toogee fii nag di ma ne am ngeen suffisamment de bras pour que ñeneen ñu toppatoo Guédiawaye dem ba ginnaaw Kayar, mooy Kañak, Yoff ko moom. Mais se consacrer seulement à l'aéroport, loolu baax na, mais ko am au même moment il faut se battre pour que dem bi sax waa Guédiawaye moomuñu ko, Yoff ko moom. Mais bu ñu ñàkkee fulla, parce que man li ma si waroon def, def naa ko, xaw naa am âge léegi, wax naa ko fari Yoff, wax naa ko ñëpp, mais ba léegi gisuma benn réaction. Formé wu commencé si yooyu, y a les dossiers sont là. Bu amul, ngeen dem Nantes, toutes les archives sont là-bas. Fii nag xam ngeen ne kenn mënoo fi am archive. Gars yi da ngay waaru, dañu sàcc rek a denc. Waaw, loolu lañ fi nekkee. Bu ngeen fa demee, du leen am benn archive loo xam ne dina conforter combat bi ngeen di def. Mais aller à Nantes, am na seen ay Yoffa yu nekk Nantes, mais dañuy seet archives yi, jox leen de vraies archives yoo xam ne di ngeen am tous les renseignements nécessaires. Waaw, donc loolu, ginnaaw loolu ma boole si non stratégie bi. Am na ku ko wax, xaw ma kan la si, mais je suis parfaitement d'accord. La paix ak muus ba am li nga jot moo gën xeex, amul njariñ. Te sax mënuñu xeex, nous ne sommes pas des militaires. Yéen du ay militaires, te bu ñu doon xeex, du yéen rek war a xeex, Yoff gépp ay taxaw. Mais nag ça ne veut pas dire que ne dañuy bàyyi n'importe qui rek di morceler yooyu. Ndax war ma si loolu, ah, morcellement yi ñun mosoon nañu ko def fii ci APEXI. Gars yi waa Sénine di def ay bornage, mais dañu ñëw oote fii, dem lépp ñu buddi ko sànni ka. Ñi ñu convoqué leen, ñi di leen menacé, lu ne am na si. Mais loolu c'est un combat légitime parce que ñoo ko moom, parce que vente ba ñuy defoon, on n'était pas d'accord te était illégitime si un titre foncier de Yoff. Donc si gàttal laa Ndiaga, am na benn information bu ma jot boo xam ne bii xam nga ndax dëggal wala déet, mooy que les terrains ont été restitués par décret. Waaye ba leen ma de, waaye kii moom xanaa xamul dama jàpp. Baal leen ma, baal leen ma. Donc fan laa doon yem sax di? Voilà, am na ku ne terrain yi à l'époque coloniale restitué ñu que les propriétaires. Loolu aussi pour si procédure la bokk. Bu fekkee ne li taxoon mu jox amatul, mais borom terrain yi dañ ko koy delloo, mais officiellement par un acte. Acte boobu nag, bu ngeen ko yoree, mais jarul xuloo boobu ngeen di présenter ñiy dégager, dàq leen. La loi est là. Yooyu lijjanti leen ko. Am na ku ma ko dégg si yéen mu wax mu ne gis nañu am nañu boobu, mais il faut ça, il faut avoir ce document là. Bu fekkee ne document boobu amul, léegi aéroport amatul wala loolu la moitié ay dañ koy transférer. Ñu continuer nos revendications avec responsabilité, dans la paix et la cohésion, et continuer di continuer waxtaan ak ñëpp. Fi may jeexale mooy une question, parce que dama dégg ku ne moom mooy le président du collectif des trois villages de Tànk. Loolu aussi je demande, ah, Coordonnateur du yow de, keneen la moo ko wax. Waaw, loolu dama xamul nan la demee, mais bu fekkee ne noonu la demee, loolu warul mën a am, parce que combat bi ñëpp dañ ci war a jàpp. Waaw, xam naa tuuti, mais c'est pas la peine ma di ko wax.
C'est ça.
Waaw, dañu nekk benn, soxlawuñu division si lu mel nii ak lu mel neneen. Waaw, moo tax bi ma déggee loolu ak te xamoon nañ Njaga laa déggoon nañu ma ci kooku na moom it moom mooy président collectif bi, mais collectif bi benn la war a doon ak benn responsable, un seul et unique coordonnateur. Fi may jeexale mooy intérêt Yoff nag du ay suuf rek. Xam nga wax naa fi fii laa wooy, mais la foire est là. Foire bi aussi wax nañ si waxtaan. Waxuma ngeen def dara, mais gëstu leen ko. Dara dafa jaaduwul, du jeex du xaaj. Ñoo ko moom, Yoff ko moom, bare na si alal. Man maa ngi terminer pour dire que ne intérêt yi bokk na si la défense des valeurs morales. Góor jigéen ñi nañu dégager, ci la bokk. Góor jigéen ñi dama wax ne nañ leen dégager, parce que ñooñu xam ngeen ne dafa am loo xam ne lii peut-être dañ koy soofantal. Dafa am liggéey yoo xam ne yii dafa war a am barke, mais ñooñu bu ñu nekkee si dëkk bi ak li ñoo def lëf waay li ñu fi yëkki rek ba mu tere si suuf la jëm. Ça doit faire partie du combat. Ilimaan yi sont prêts ak ñëpp nañu def vraiment loolu ñu régler ko si dëkk bi ak lépp loo xam ne li baaxul si dëkk bi ak l'insécurité. Maintenant dëkk bi kenn xamul lan la. Njaga yooyu c'est un combat, ci la bokk. Waaw, vous avez suffisamment de bras yoo xam ne ñii jàpp fi, ñii jàpp fi, ñii jàpp fi. Dafa naa mën na maa yem foofu. Benn ma gisul rek ba ma lay daw na ma de.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Mbokk yi, gannaaw bi ñu santee Yàlla, julli si yonante bi Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen baal wax te di leen balaax, di nuyu bu baax waa Wakaam ak waa Ngor, di leen dalal ak jàmm, di leen massawu tam, di massawu tànk gi yëpp, ndax vraiment presque un an ngeen taxaw di laaj seen alal si yar ak teggin. Wax dëgg Yàlla, seen devoir def ngeen ko. Maa ngi leen si massawu bu baax a baax. Bon, lii des nag mooy réagir kese moo des. Booy laajee si yar ak teggin, faalewuñu la, bon nag dagan na nga réagir, ndax suñuy maam bu ñu leen yeewoon si seeni bàmmeel, ñu ne leen dañu ne aéroport bi moomu leen, dinañ ne kii ko wax waxul dëgg, c'est faux. État bi doon jëfalante ak ñoom, ñu yee leen ñoom tamit, ñu wax leen muy tubaab yi, dinañ ne ñi wax loolu waxuñu dëgg, ndax ñoom bi ñuy jëfalante ak suñuy maam muy état bi, dañ ko bëggoon pour utilité publique. Looloo taxoon mu jóge ci suñuy loxo tàbbi ci seeni loxo. État nag bu defee ak jubadi di taxaw naan lébu yi moomuñu ko, tegu ko fen, tegu ko ci ay droit, ndax dem na Zac Mbao mu titré fa ay suuf ci turam. Loolu c'est facile. Ay suuf du dangay ñëw rek def lu la neex, dafa laaj ab procédure. Ba mu ko defee, waa Zac Mbao dañu jóg taxaw xeex sur le terrain, xeex tribunal bañ jotaat seen yëf. Ndax nga tëb tëb rek titré, loolu dafa laaj yoonu gudd. Ndax franchement gis nga nu ma la ko mën a expliquer, muy article bi nga xamante ne nii mooy àtte foncier di la article 423. Yoon dafa wax ne quiconque aura occupé d'une manière quelconque un terrain d'autrui pouvait disposer soit en vertu d'un titre foncier, soit en vertu d'une décision administrative ou judiciaire. Xam nga loolu leer na, mais aéroport bi ñun am nañ fa ay papier administratif, mais réquisition lan la? Papier administratif la. Réquisition mooy titre foncier bu nekk ci aw yoon mais sotteegul. Mais nga am sa këyit, say suuf di ko utal këyit mu nekk ci aw yoon, kan moo koy yelloo? Ku ko moom? Boroom réquisition bi moo ko moom. Te nag réquisition kenn mënul tëb tëb rek annuler ko. Ñun ñoo ngee suñuy document de, ñoo ngee suñuy këyit, ndax fii Sama maam Baye Talla Diagne, ma bàyyi moo la taala ab taawam, waaye moom lañ joxoon kàddu gi, moo yore woon kàddu Yoff ba ñuy jëfalante ak tubaab yi. Boo demee Wakaam amoon nañu représentant, Ngor am nañu représentant, te lépp ñoo ngi ko bind teg. Réquisition, état mënul tëb tëb rek annulé ko, def ko titre foncier état. Dafa laaj yoon wu gudd. Réquisition pour état annulé ko, foog état toog 80 at, 80 ans. État bu toogee 80 ans xool réquisition bi, gisu ci seeni borom, déggu ci seeni borom, am na droit annuler ko, titré que titre foncier état, parce que day jàppee ne seeni borom existé tuñu ci kaw suuf, dem nañu. Comme tubaab yi dañ daan jënd ay terrain, abandonné ko, bàyyi ko fi dem. Am na si ñoo xamante ne dañ daan am réquisition, mu réer leen, duñ ko gisati. État day annulé, titré que titre foncier état. Mais 1943 ak léegi bi ñuy jëfalante ak état yi, ak état bi bo matagul 80 ans, matagu ko. Ah bon, président bi fi nekk tey boobu peut-être que ndeyam bu juddoo ab gone la, ah muy Macky Sall la, 60 la juddoo xaw ma 61. Ah Ablaye Wade bu taxawee tooñ ñu, moom mu ñëw taxaw ne Ablaye Wade da leen tooñ, dinaa leen delloo seen alal. Léegi moom mu ñëw tooññaar bi ñu, Ablaye Wade tooñ ñu, moom mu ñëw tooññaar bi ñu. Mais loolu lan la? Léegi nag li fi sës, xam nga lan la? Fi ñu waroon jaar waxtaan ak kilifa yi, ñun ñëpp def nañu, jaar nañu fépp, wax nañu, ñoom dégg nañu, faalewuñu. Léegi nag Pape Madiagne peut-être que mag la, moo tax mu ne duñu xeex parce que duñu ay militaire. Ay militaire lañu, nañu ñu militaires yi sax lu mu laaj ñun ñu def ko. Bu dee fekkente ne suñu bakken daf ciy def sax, man pare naa. Dama ne man Mame Mor Diagne pare naa sama bakken des si. Ngeen baal ma
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu, waa Ngor, waa Wakaam ak waa Yoof. Ànd bi rafet na. Maa ngi tudd Aliou Diouf, membre collectif Yoff laa bokk. Et vraiment kontaan nañu quoi, oote ñu uyu si la, dara dàqu ko. Ñoo ngi masalu bu waa Ngor seen événement yu démb yi ma seen coono. Ñoo ngi leen si soutenir, ñoo ngi leen di jàppale bu rek. Yàlla Yàlla taxaw. Bon, li ñuy wax, parce que orateur yëpp wax nañ ko, collectif yi ñuy xeex suuf si, ça fait des années suñuy bàyyi la woon, suñuy bàyyi la woon, suñuy papa yi ñoo si nekkoon ak suñuy bàyyi di si dox des années, mais état bi considéré ñu lébu yi, doon leen considéré. Manque de considération du ñu am fii 864 hectares te gisoo si benn waa Ngor bu dëkk fii wala waa Wakaam wala waa Yoof. Bisu bi fii kenn dëkku si ñun, wala ñu ko si dëkk fii, wala ñu si dëkk si matuñu fukk. Ah, surtout la jeunesse, man li may wax si jeunesse bi laa koy jëmee. Yenn fii am yi doom, ñun suñuy bàyyi yi am nañuy kër, suñuy mag yi am nañuy kër, am nañuy kër, mais xale yi juddu suba ak seen i sët, ah man yërëm naa leen. Ñun ñoo ngi dëkk si booru géej gi nii. Bu ngeen demee, dégg naa dañ leen jox fële ay parcelle tàng xol la xaw ma dàng xol foofu lañ faa wuti. Ah fii piste bi ñu ma si yéene waa Yoff, waa Ngor ak waa Wakaam, non seulement suñuy doom sax amuñu lycée bi ñuy jàngee. Si yéen ñii toog fii, wax leen ma benn village moo am sapeur pompier diggante Wakaam ak Ngor ak Yoff. Amuñu sapeur pompier du ñu jógee si boori géej gi nii. Xoolal leen bu baax, sérieux, c'est sérieux. On a des projets, ñun dañuy am i doom, bëgg nañ fi lycée bu mag pour Ngor, Wakaam, Yoff wan fi mën a am. Bëgg nañu ay cimetière entre Ngor, Wakaam, Yoff. Population bi amatuñu cimetière ñuy denc ay néew. Xoolal leen bu baax, affaire bi dafa sérieux. Li ñuy dox nii pour askan wi, askan wi la entre Ngor, Wakaam, Yoff. Manqué nañu tamit ay yo maison des handicapés foo xam ne handicapés yi entre Ngor, Wakaam, Yoff mën nañu am benn centre multidimensionnel.
Day fonctionner. Man sax, tubaab bi sax am na ñoo xamante samay collaborateurs lañu, wax nañu ne bu ngeen amee suuf ñu tabaxal leen ko. Waaw, wax naa ko maison des handicapés bu Yoff yi. Donc ñun suuf si dañ si war a xeex pour suñuy doom. Dafa jot waa Yoff ak waa Ngor taxaw, parce que maa ngi dégg gars yi di wax, mais yenn yi ñun ñoo koy fajal suñu bopp. Waaye il est temps de, ça fait presque 2 ans ñoo ngi nekk di réunion, di kii yooyu, mais état bi daal yëguñu quoi. Après bi daal ñu may ñaan waa Yoff, waa Ngor ñuy génn. Waaw, dafa normal pour ñu génn, c'est normal pour autorités yi dégguñu, jox ñu ñuy laaj. Loolu la am lu may wax quoi, ngeen baal ma àq. Merci beaucoup.
Billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Man maay Baye Mbacké Ndoye, di secrétaire général yu Frey Ngor, doon membre ci collectif bu Ngor, doonaat membre ci collectif bu Tànk. Bu loolu weesoo, maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di gërëm ñëpp ci xat-xati jamono ji ak teewlu bi ñu teewlu tey ci jotaay bi. Bëggoon a yëkki d'abord ay kàddu ngërëm ak sant yu jóge ci collectif des trois villages, muy Tànk d'abord. Bëggoon nag à travers témoignage boobu bëgg a xamal waa Yoff ne lii collectif Yoff def tey, Tànk ñoo leen ko sas, parce que dafa jóge ci plan d'action boo xam ne ñetti dëkk yi dañu tëju, toog, waxtaan, déroulé ba yegg si fii tey. Tànk aussi kontaan ci trop, muy collectif yi, ndaxte day mel ni ki tey Yoff dafa ñëw dajale waa Yoff pour def une restitution, maanaam war a wax waa Yoff nii ñu bokke ak Tànk ak li ñu liggéey ak Tànk ba yéeg si fii tey. Donc loolu mbégte la ci collectif, ñu kontaan ci lool, ndaxte bés bi taaru na, rafet na, tegu na ci yoon. Bu ngeen joxul woon kàddu sax baax na, ndaxte fii bu ñu fa jógee tamit dañuy dem def ji rek réunion d'évaluation, ndaxte démb Tànk dafa tënkoon Ngor aussi mu def lu ni mel. Yoff def ko tey, Wakaam war ko def suba. Bon, bu ñu paree ci loolu dañuy dem toogaat waxtaan, def évaluation. Ah, ñu bëggoon tamit xamal waa Yoff ni collectif bu Yoff bii danañ leen témoigner ne tànk yi ñu indi Ngor taxawe ko, taxaw nañu Yoff ba mu mat sëkk, taxaw nañu Yoff ba mu mat sëkk. Seen présence physique, dañuy ñëw bari Ngor, seen alal aussi du ko fekk. Collectif yi lu ñuy def dañuy diisoo, bu ko kenn mënul def, ku nekk dana làmb poosam mbaa muy indi jotam ñu def ko. Waaye Yoff ñii tamit ñu leen xamal ne fonk nañ leen ci collectif yi, fonk nañ leen ci collectif yi, ndaxte newluñ fi seen bopp. Te bi ñuy njalbeen gi, bi ñuy ànd, dañu ànd ànd ak gor, waxante dëgg. Bi ñuy ànd aussi gis nañ ne ñetti dëkk yëpp am na ay problème yu ci nekk, mais dañu ne bu fi kenn indi sa problème, nañ ku nekk téye ay problème am, ñu ànd ci mbiram aéroport bii te sa la ñu nekk ba nëgër ni. Ndaxte dinaa préciser tuuti ci lettre bi xam ne Ndiaga wax na ko, le président Ndiaga, ci signature yu mujj yi xamante ne Macky Sall téye na ko. Loolu bañ ci waxtaanee, dañu ne bi ñu demee palais dañu xamal ne am na ay nit ñuy jóge Yoff Am na ay nit yuy jóge feneen ak feneen di ñëw di wax ci turu seen tur. Bon, loolu jàppaleen ne ñoom Njaga ni leen ko waxee noonu la amee. Li ñu jox Macky Sall, dañ ko ne pour ñu am lu fiable, dañu jàpp ne ñetti imaam yu Ngor, Wakaam, Yoff war nañu doy seede ci ak njub ci ñetti dëkk yi. Ñu ne ñetti frais yi muy Wakaam, Ngor ak Yoff war nañu doy ci ndombu tànk yoo xamante ne yi reconnaître nañ leen te ñoom ñooy doxal ñetti dëkk yi. Bi ñu paree, comme ni ñu ko waxee, ñu toftal ci ñetti président yi, jël Mouhamadou Lamine Laye, porte parole bi nga xam ne combat bi daf ma sa ànd ak ñun. Mémorandum bi nga xamante ne Yoff ak Ngor ak Wakaam def nañ ko ci suuf si, waxuma suufi aéroport yëpp, Papa Madiagne wax na ko, suufi foire mu ngi ci, suufi Tundabria mu ngi ci, remembrement des Almadies mu ngi ci, aéroport mu ngi ci. Loolu yëpp fekk nañu mag ñi tegoon ko ba document boobu la Mouhamadou Lamine Laye dem jox Macky Sall bii ñu dajee umra sa màkk ci kanamu Kaaba gi. Donc ñun fi ñu teg suñu tànk si ñu ñu représenté, bu ngeen yeboo seen xel dal ci loolu. Moo tax bu ñu ñëwee pour restituer, pour wax leen, ñun dañu am mbégte. Bu ko defee, yéen waa Yoff, bu ngeen gisee ne y a des corps étrangers yoo xam ne dañ ko bokk ak seen dëkk, da ngeen di gën a sawar, gën a góorgóorlu, gën a xam ne mbir mi du mbiram Ndiaga Ndoye kese, du mbiram collectif boobu aussi. Dafa jot tey ñoom ñu wax ak yéen, ñun ñu fekk ci renforcer leen. Loolu day indi ne Yoff jàpp nañu ne képp ku jogati di wax ci waxi suuf sii, na nga diisoog ñoom Ndiaga Ndoye, parce que collectif tànk bi ñoom la ñu reconnaître. Mënuñu nag nekk ci situation ku nekk jóg naan man la, ndaxte bu doon loolu ñun dañuy seeti lii fi nekk ci ndombu tànk yépp ci Yoff, dem ci Wakam seet lii fi ndombu tànk yépp, dem ci Ngor seet lii fi ndombu tànk. Bon, nëgër ni si du fekk ñu signé document boobu. Te nag am na ñoo xamante ne reconnaître nañ seen ak ndombu tànk, am na ñoo xam ne tamit jot nañu autoproclamer seen bopp, wante nit ki tamit kenn du ko xeebal bésam. Bañ problème moo tax ñu ne ñi nga xam ne Yàlla ñoo leen fi teg, kenn mënu leen diingat, ñooñu nañu jël ñooñu dem jox ko président. Bés bu président di convoqué lébuy tànk, bu boobaa dina wax ak imaam ak Yoff, dina wax ak imaam ak Ngor, dina wax ak président Frère Yoff, dina wax ak président Frère yi Wakam ak ba Ngor, wax ak Ndiaga Ndoye mi, wax ak Mamadou Ndoye bu Ngor, wax ak Omar Ngala Diagne bu Wakam, ba pare wax ak Mouhamadou Lamine. Ñooñu bu ko président namoon suba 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 dana leen convoqué. Waaye nag boobu ba léegi dégguñu dara. Ñu déroulé suñu plan d'action ba yegg si fii. Lii ñu dese mooy suba. Li ci am tamit moo di ne génn bi c'est impératif, dana am. Nan la ñuy génne? Defe naa moom la ñuy wax ba nëgën. Ñun dañu jàppoon ne le 1er mars dañ bëggoon a génn ñetti dëkk yépp, waaye nag mu em ak ay préparatifs. Ni ñu ko waxee, dañu seeti sang bi. Bi ñu demee tamit wax nañu ak moom, ndaxte lii ñu bëgg a def nii dafa emoon ak 2015 mu amoon fi ba ñu jàpp doomu Ngor, doomu Wakaam ak doomu Yoff di leen wër. Mamadou Lamine teg lépp ci suuf, ne état bi sumay doom laa bëgg ngeen bàyyi leen, taluma leen, dama toll ci mbir, ñu bàyyi leen. Mamadou Lamine tamit xamal ñu ci jamono yooyu ne leen nañu di leen yëgoo ak seeni kilifa. Moo waral ñu dem seeti woon ko. Bañ ko seetee tamit dàqul suñu forum yi, da si kontaan sawar si. Mais ba ca premier ba la ñu ñaan nañu may leen ma ma waxtaan. Léegi forum bi ñu def nag, Ngor moo ubbi. Ngor bi mu ubbee bi ñu laa jeexal, bu nuy Ngor taal nañu dëkk bi. Coow la nga xoon mu ba 2 heures du matin, ba ñun du ñu ñëw sax ñu ngi xalaat naan ndax bu ñu demee Duñu taalal ba 2 heures du matin, coow laa nga fa. Jàpp nañu neuf doomu Ngor fi mu nekk nii, ñu nga sa kaso ba. Am na ay blessé aussi yu gaañu. Bi ñu xëy dem nañ seeti ji leen. Mais nous, on a dit lii du ñàkk. Man mii mën nañu xëy fekk ma suma nekk, jël ma yóbbu. Ndiaga Ndoye bi la même chose. Ñun ragaluñu lu ñuy def. Plan d'action boo si nekkee da ngay sóor lu nekk. Ñun sóor nañu lépp, parce que nit ki bu la jaralee mun a dalay noot, yow na la jaral nekk dooma noot, parce que boo ko deewee jéem a dootu la noot. Mais boo ko bàyyee noot moo bon, parce que day la topp sa jamono, day topp sa génération ba ker ba àddina di tukki. Situation boobu bi mu amee, xëy nañu meeru Ngor woo nañu, dem nañu daje ak moom. Laa ñu fa jëlee tamit moo di ne dañuy continuer suñu forum. Bu ñu paree, comme Ngor, Wakaam, Yoof ñoo seeti yoon Mouhamadou Lamine, ñu dem seeti ko. Bu ñu fi jógee fii, bu ñu demee xamal ko ne kat si suñu forum yi dem ba Ngor ubbi na, waa ndax xale yi Yàlla dafa def mënatuñu leen woon téye, yëguñu sax li ñuy def. Bu ko defee moom dana xam ne ñun li ñuy def dañ ko def en toute responsabilité, parce que boo demul wax ak moom aussi danaa ñii ñëw nañ ci man, wax nañ li ñuy wax, génn nañu, def nañ li ñuy def. Seytaane du wax dëgg, mais dafay yàq xelam. Donc loolu day baax ñu informer leen si, ñu jël aussi des dispositions par rapport à ça. Ñu xamante ne du yomb, du yomb. Bi ñu génn foofu lañ ne donc Abdou Ella waa Ngor ñu ngi nii, ñu ne bu ñu demee nañu proposer plan de crise boo xamante ne bi éventuellement yii bu amee, ñii mën a continuer seen liggéey, ñii mën a dox ci crise boobu. Le coordonnateur de Ngor fi mu nekk nii ànd na ak quelques éléments maire Ngor, ñu ngi former benn cellule de crise pour dox ci loolu. Bon, day jaadu bu ñëwee fii ñu xamal leen foofu la ñu toll. Xamuñu aussi ndax bu ñu jógee fii ay waa Yoff tamit dañu génn. Xamuñu aussi ndax suba bu ñu demee Wakaam lii ñu gis Ngor du fa reproduire. Mais li wóor ba wóor, c'est des choses yoo xamante ne war nañu am, war nañ mën a leen lier comme mën nañ leen a délier, parce que nit koo xamante ne yabaluloo ko mu am aw naqaram comme ñun ni ñu amee suñu naqar, di seet nu ñu doxale, ñooñu am seenu naqar ne nii la ñuy doxale, mais lépp si ñun la, ñëpp suñu njaboot lañu. Booy xool, ah, dañu annoncé couleur rek, mais ñun ñuy responsable ñoo gën a bëgg a wàcc ci terrain bi. Bon nag day jaadu bu ñu toogee fekk sa waa Yoff, ñu xamal leen lii xamante ne Yoff nekkee naka ci collectif bi, buy ñëw Ngor li mu fay indi. À partir de maintenant aussi ñuy ñaan njaga seen collectif bi ngeen gën a ubbeeku, gën a compter sensibilisation bi, parce que forum yi test la, test la. Yéen yéenay mën a xam démb ndax Ngor réussir na testam ci forum bi. Ñun aussi ñooy mën a xam ndax tey Yoff réussir na testam ci forum bi, ba bu ñu defee évaluation ñu xool lu ñuy yokk mbaa lu ñuy bàyyi. Lii mooy waral bu ñu ñëwee fii ñu war a yëkk suñuy kàddu pour rassurer waa Yoff ne li ñu bokk ñu ngi siy doxe ak doomu ndey ak doomu baay ak bokk benn combat. Lii laa ne woon dinaa ko yëkki see kàddu. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Di ñaan Yàlla kàddu yi ñu fi yekk Yàlla na doon kàddu yi jàmm ak salaam, bu doon it kàddu yi fulla ak fayda yoo xamante ne nii ni ñu koy yëkkatee, dañuy ñaan Yàlla ñu terminer noonu. Man dama part, man loolu laa gëm quoi, moo tax duma gaaw di wax. Te si biir waxtaan léegi suñu papa ji daanoo wax na ko, muy bu ñu nangu kenn ku ñu noot. Man foofu laay commencé. Loolu mooy waxi dëgg, parce que ku nangu ku la noot rek doon ab jaam, te ku jàkkaarloo yow na la jaam nga, boo ko mënee rey sax danga koy rey. Bon nag ku nangu ku la noot rek mën nga classer sa bopp foofu quoi. Man nag li may wax mooy jeunesse Yoof, xale yi Yoof, xale yi Ngor, xale yi Wakaam, xeex bi suñu xeex la war a doon ñun ñëpp, te gëm ne xeex bi ñun ñoo ko war a gañe. Paa yi dañuy gunge rek, parce que bu doon ñoom rek a mën nañ toog seeni kër Ñoom dañuy gunge rek, parce que ñoom ñëpp à la traité nañ. Ñun ñoo fi des, yor suñuy tur tànk, yor suñuy soxla, yor suñuy kër. Ëllëg ak suba suñuy tur tànk yi buñ jógee, war nañ fi fekk loo xamante ne nii suñuy maam ak suñuy baay defaloon nañu ko ba ñun ñu fekk ko fi tey jii, ba état, comme niñ koy waxee, nar ñu jaay doole pour jël ko. Loolu buñ ko jëlee, bu boobaa suñuy doom duñ ko fekk, te bu boobaa ñoom dinañ ne tooñ, yéen a ñu tooñ. Bon, nañ xeex lu ñu man pour jot suñu alal. Alal bi nag niñ koy jote, muy àll bii di Yoof, Ngor, Wakaam, muy ay hectares yu bari, gars yi di ko dagg, di ko saax saaxee. Ñun ñu xam si lu bari. Liñ si xam dëkk mooy ñoom ñu ngi koy séddoo, parce que barke Dembo Njaay max sama gaa yële taxaw si ginnaaw, dugg nañ si biir ba fekk gaa yi fa ñuy liggéey, mais seen responsable si boppam, biñ ko oowee téléphone, bi mu defee téléphone bi main libre, moom mu wax, ñun ñu dégg. Boobu ñun ñi ñëpp biñ génnee dañ feebar quoi. Lan moo ñu feebar? Parce que moom nee na yéen li ngeen di revendiquer génne nañ ko, jox nañ leen ko. Ñan lañ ko jox? Mu ne dugg na daal biir Yoof, lu mën a xew dugg na biir Yoof. Boobu ñële ñëpp ñu nga fa woon. Léegi nag dugg na biir Yoof, moom mu teg si ne waaye jarul xuloo, jarul xeex. Xam nga ban kooku man si sama xalaat mu ngi ñuy piéger. Dugg na biir Yoof ba pare ne jarul xeex, jarul xuloo, bàyyi ñu lijjantil leen yéen nu ngeen amee. Man ma ne kii si sama xelu bopp si piège ñu lan la tollu quoi. Mais lu mën a xew mooy alal ji ñu ngi koy dagg, ñu ngi koy joxe. Patron Baytiir Ndoy wax na ko sànq, loolu tamit lu jara leeral la, muy problème mu Tobago ak li nga xamante ne mooy aéroport bi. Tobago bi, bien vrai que mu ngi ci biir aéroport bi, fa lañ leen fay, mais am na ku ko wax sànq muy sanga bi, ñun xeexuñu ndax liñ jox Tobago wala liñ jox ma Demba wala liñ jox ma Sàmba. Ñun la ñuy xeex mooy alali Ngor, Wakaam, Yoof. Na si waa Yoof gis seen bopp, waa Wakaam gis seen bopp, waa Ngor gis seen bopp. Di xamalit nit ñi ne dafa am loo xamante ne nii ñun ñi nga xamante ne nii ñooy jeunesse Yoff, ëllëg ñoo war a màgg, suñuy rakk nekk suñuy ginnaaw. Am na si ñoo xamante ne nii ñu ngi dem sa fa ñuy séddaalee suuf si, yóbbu fa baatab Ngor wala yóbbu fa baatab Yoof wala yóbbu fa baatu Wakaam. Ñu ngi leen koy jox, ñu ngi koy jaay, di si defaru, di jaay jomba ñaaw si biir Yoof gi, te duñu dara. Ay naafeq lañ, ay saytaane lañ, ay rambaaj lañ. Boo la rombee, xam nga, boo gestoo ñuy génne ay xaalis di ko pasar pasaree si dëkk bi, te ñoom ñëpp ay sàcca lañ. Man maa ko wax. Waaw, li fi nekk nag, non, dañuy waxtaan rek quoi. Xam nga li fi nekk, xam nga mooy lan? Ñun xale yi ñoo war a gëm suñu bopp. Gëm bi ñuy gëm suñu bopp lenn rekk la. Am nañ ab maire, am nañ ab président, am nañ ay ndombi tànk, am nañ ay président Frère Yoff. Ñun jeunes yi, yéen yéenay suñuy tànk, yéenay suñuy kàddu, yéenay suñuy lépp. Mais kuñ ci jox ndomb ak tànk wala ñu jox la loo xamante ne nii yow dañ la ko jox pour baatab Yoof, nga jël baat boobu di ko xeex ak waa Yoof, defe ne yow yaa xaañ, bés dina ñëw ñu dégager la fi. Te buñ la fiy dégager doo fi man dara. Te bu boobaa keneen dina ñëw. Man politique ma ndëgaa, ngeen baal ma, lii am rek laay wax, xam nga. Te buñ la fi dégager doo si man dara, keneen dina ñëw taxaw. Te kii di ñëw taxaw, bu taxawee taxawaay boo xamante ne nii moom lañ doon xaar si moom, dañuy dem ak moom ba jeex. Bu ko fi deful, ñu dégager ko fi, teg fi keneen. Wax ji loolu rek la quoi. Parce que am na fi ñoo xamante ne nii vraiment quoi, bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, man fii nii amaana am nay paa yu fi ne, am na ay grand, mais kenn gënuma fee xam ni di yëngatu si suuf si fii si Yoff. Kenn wala ñi ma fi gën a xam barayul. Liñ si xam dëgg, buñ si tegee suñu tànk wala génn suñu idée dox si.
Mu bañ a am beddinte, dañuy am ndam ñun ñëpp. Te ndam loolu, képp ku gëm sa bopp, doon ab jeune wala doon ab waa Yoff, bëgg ko, ëllëg ñu partage fii, ku nekk jël sa terrain, ku nekk jël sa parcelle, dem tabaxi. Ñun soxlawuñu ay mënin wala ay kii nañ ko jox ab attestation wala am notification pour mu dem jaay ko pour am xaalis. Loolu nit ñi yëkkiwuñu quoi. Li ñu yëkkati, xam nga mooy lan? Li ñu yëkkati ren na rek la. Fii ku fi nekk si àll bi war nga am benn parcelle boo xamante ne nii ab waa Yoff nga wala waa Wakaam wala waa Ngor, dem nga construire ko, jël sa njaboot dugal si biir. Loolu mooy dëgg gi te loolu mooy fulla gi. Waaw, man daal loolu laa amoon su ma leen wax naan ay Ngor, Wakaam, Yoff amuñu ci dara. Loolu wax ji yàqu la quoi. Ngeen baal ma, wasalaam.
Ku ma fi xamul sax, trois quarts salle bi xam na ma, ndax man presque fii laa juddoo, tund Riyad, kër Sëñ Moustapha Mbacké en 1980. Donc suñu kër ak aéroport daawuloo fi gis kër, ñun cundum ci kaw tali bi. Donc presque fii laa juddoo, ndax sama maam Lettu Gën Ndooy ak maam Kumba Ndooy ñoo bokk ndey ak baay. Lettu Gën la ñu yóbbu Bargny, mu jur fa Yacine Gueye, Yacine Gueye jur sama yaay Aïda Diop. Donc man ci Yoof laa bokk. Te bi may ñibbisi en 1999, am na sama ñaari xarit yu nekk fii ci salle bi, Ablaye Thiaw, jaraaf yu su meng, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana tout. 99, ma ni leen Ablaye Wade day gagné 2000, te su ñëwee lépp lu fiy suuf fii dina ko jël jaay. Gars yi ne nga ni ma ni leen man maa leen wax loolu. Boobu ci rond-point Yoff bi ñu ngi fi bindoon zone non aedificandi. Bi ñu fi bindee zone non aedificandi, ma ni leen su ngeen deful li marcelé ko, Ablaye Wade dina ñëw jox ko ay nitam. Te tey l'histoire nous a donné raison. État nag sooy xeex ak moom doo négocier, parce que forum bi ngeen def nii baax na lool pour sensibiliser nit ñi, mais beneen yoon suñu koy defaat, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Du ñuy dem ba ci site toog foofu, Sénégal di ñu xool, ñu toog ci borne yi, toog ci kii terrain yi, ñu gis ñu, parce que lii day lëndëm. Amadou Ba, ministre de l'Économie et des Finances, 2 semaines avant ñuy def élection 2019 bi, daf ñu woo ci bureau ñun ñëpp, on était 60 personnes. Mu ni Macky Sall bëggul ku koy yàqal, dina fay sinistré Tobago yi ñu nekkoon ci au nombre de 338. Dafa wax loolu rek, man maa yàq salle bi. Maa ñëw ne ko: monsieur le ministre, engagement bi ngay jël, bis boo ko jëlee di nga xam ni que lépp dëgg la. Mu ni ma: ah bon? Ma ni ko ci liste bi 338 personnes, dugal nañ ci 100 personnes yi nga xam ni kenn bokku ci. Te loolu il faut ñu xeex ko, parce que man maay première victime, ndax une semaine avant ñuy toj cité Tobago, du ñu ñëw foofu jàpp ma, tëj ma. Ma ni leen: lu tax ngeen tëj ma? Ñu ni Aziz ñi ngi bi jaay fii moom la ñuy seet, gisuñu ko, te yow yaa doon indi client yi. Man ma toog, biñ ma tëjee ci biir kaso bi laa gis ñuy toj kër yi. Ma ni lii jaaduwul, ma yëkkati sama kër jaay ko, man ma fay ay bor. Bi ma génnee kaso, ma ñëw gis ci liste bi ay ma Samba, ma Demba, ma Paate, ñoo xam ne mun naa leen dut baaraam ne amuñu fa woon dara. Président association bi doon def liste bi dugal quatre personnes, te moom ñaari terrain li jëndoon ci ñoom Assane Taw ak ñeneen ak ñeneen. Ñoom ñu gis faay bi, changé président fédéral kii boobu association bi, jël Mbay Coy teg ko ci. Mbay Coy boobu di doxale tamit moom nu ko neexe, te dëkkul Yoff, bokkul Yoff. Donc yenn yi fit moo koy may ku ñu dem nag ba anéantir la, lenn rek nga dese sa bakken. Waaw, fii alalul bayti man la, ñi koy joxe yépp kenn moomu ci dara. Ñun waa Yoff ñoo ko moom ak ñu yore ay këyit. Waaw, loolu daal laa leen di ñaan lu ngeen mën a def, parce que état bi xam na lépp ci kaw ba ci suuf. Mame Boye Diao, Mamour Diallo, Amadou Ba, ñëpp xam nañ ko, muy procureur yi, muy justice yi, ñëpp xam nañu situation ñun waa Tobago bi ñu nekkee. Lenn nag moo koy mayee ñu xeex, suñu xeexee duñu wax kaay leen ñu xool, parce que am na liste bu nga xam ne suñ ci bindee ma Samba, ma Demba, ma Paate, il faut ñu def enquête yooyu, ndax ay doublon la ñu def. Lenn daal laa leen di gërëmee, booloo mooy doole, nañu jàppoo te lépp lu ñu sombi dañ ko kii mën a defar. Jërëjëf.
Mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum.
Ñu ngi nuyu képp ku nekk, kenn ku nekk ci turam ak santam. Du nuyu collectif bu ñetti collectif yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am kontaante bu wér. Vraiment kontaan nañu, bég nañu ci taxawaay yi, gis nañ lépp. Man Lamine Fall laa tudd, dëkk Dëngaañ, bokk ci collectif bu Yoff bi. Jour bañ ko sos ba bésu tey bii mosuma see jóg. Xëy na jot gee moo xaw a manqué rek, moo tax ma xaw a dellu gannaaw tuuti, mais bés bu jot sama petit frère Ndiaga Fall mële, bés bu jot mu ngi ci. Liñ ciy wax nag du bari. Dafa am loo xam ne li ayib alxuraan du ko régler, ab xadis du ko régler. Problème bi fulla moo koy régler ak fayda, fulla ak fayda kese koy régler. Parce que président Macky Sall mi fi nekk nii moo la gën a xam ne lii waa Yoff ñoo ko moom, moo jëloon engagement pour joxe ko. Ablaye Wade ba muy wax ne lii, ba muy wax ne da ngay delloo léwu yi bu fale signé décret bi, mais Macky Sall moo ko contresigné, moo yoon premier ministre boobu. Bu ñu joxul moom la soob. Dafa tolloo ne dëkk bi naafeq yi ñoo bari. Macky dafa dem a dem a dem ba faaleetul benn kilifa, faaleetul benn chef religieux. Xool leen barke démb problème góor jigéen ñi, xalif généraux yi ñëpp a ànd contre loolu di nga xeex. Mu oo ay imaam yi boppam biir présidence, imaam yi la génn neexal leen, ñooñu di ko layal. Loolu moo am. Kon problème bi li koy régler mooy fulla ak fayda kese moo koy régler. Te ay nit nag gis nga soxla su teewu faju, mbokk yu daje ñoo koy faj. Bu ñu dajee rek waxtaan, solution am. Na Yoff, Ngor, Wakaam daje ñu waxtaan, bu ñu waxtaanee solution am, ñu génn. Parce que xeex bi dafa bari ay façon yu ko mën a xeex. Mais élection législative yaa ngi ñëw, foofu ñu nga fi, parce que du mën nañ ko si municipalité yi, mais Macky législative gën a lu mu am, bu ko ñàkkee day ñàkk assemblée bi. Mais yooyu yëpp ay façon xeex la. Mais li ci am ba am mooy nañu taxaw def fulla ak fayda. Beneen bi mooy dëkk bi ñu dëkk nii, attention, gis nga kilifa, nit da ngay am kilifa. Ñàkk ba ñàkk jeex, ñàkk kilifa ci gën a bon, waaye am ba am jeex itam am kilifa ci gën. Mais kan mooy doon sa kilifa? Mag mi fi ne di joxe faalewul kilifa yi. Mais waxuma ñu jéggi kilifa yi de, mais attention, am na kilifa yoo xam ne matuñu dara, ay naafeq lañ. Dañ ñuy jaay. Yàlla xam na ne bari na fii ñu ñuy tuddee kilifa, duñu dara. Buñ demoon seen problème la ñuy régler ji fële. Te feeñ na si élection législative yi, municipalité yi passé, ni ñuy tudd ay 10 ans kilifa fii si Yoff, ñëpp dañu jël position. Ku ne xam na loolu, kuñ mas a oosi lii dafa daw. Yàlla xam na ko, wala dañ ne laan waaw, may bu ñu wéetee wax leneen. Mais yooyu nag ñooñu xam nañ leen, identifié dañ leen. Mais nañu taxaw def fulla ak fayda. Problème bi lu dul fulla ak fayda du ko rek. Nañu taxaw def fulla def fayda. Suñuy kilifa nañ leen jox seen cër, di wax ak ñoom, di leen tàggu. Mais am na foofu bu ñu fa àggee, non, dañuy dem avancer, def li ñuy def, def li ñuy def, après ñu dégg ko noonu. Parce que mooy la Imam Assane, yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal Imam Assane Ndir, ba ñuy xëccoo fële extension bi CM Yoff, ay am na ñañ ko doon xëccoon, dañ taxaw ma saaga saaga ñaaw sax, ñeneen ñi taal seen oto dem. Imam Assane xëcc ma si boor, mu ne ma: "Lamine, jaajëf." Ma ne ko ah, mu ne ma am na laa xam ne li ay alxuraan du ko réglé, ab xadis du ko réglé. Gis nga, mu ne ma fulla rek kay rek la fayda. Kon maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk, nañu booloo nekk benn te xam ne soxla bu teewu faju, mbokk yu daje ñoo koy faj. Nañu joxante loxo, Ngor, Wakaam, Yoff bokk benn xalaat, benn bëgg-bëgg, benn yéene. Yàlla xam na ko, bu ñu taxawee am li ñu bëgg. Fi may jeexale mooy nañu boole si bataille bi, nañ ci boole suñu ñetti maire, ñetti maire yi nga xamante ne ñoo fi newoon, Yàlla jële leen fi, te ñi si ëppoon contrôle lii daañu minimiser naan ñetti nit lañu, tekkiw ñu dara. Ana ñu tey? Collectif bi bokk na si li leen fi jële. Kon nañ si fédéré si xeex bi ñetti maire yi fi ne, Ngor, Wakaam, Yoff, même Barth buñ ko si mënee boole, parce que xeexkat la te xam na li mu ñu mën a conseil. Loolu maa ngi leen si daal, nañ si boole Barth si xeex bi. Yàlla xam na ko, bu ko defee Yàlla mën nañoo may ndam, te Yàlla nañu Yàlla may ndam. Vraiment ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, taxawaay rafet, Yàlla Yàlla jàppale.
Tamit dafa wax ci maire yi, donc dañ ko fàtte woon a jottali. Donc hier, démb, waa Tànk dem nañ seeti maire de Ouakam, Aziz Gueye. Donc seeti nañ ko, mooy doon premier maire bi xam ne moo recevoir Tànk. Donc bi ñu demee, waxtaan nañ bu baax. Bi ñu waxtaanee, vraiment moom mooy jël décision, parce que moom mooy magu maire yi, ñaari maire yi, muy maire Ouakam ak maire Ngor ak maire Yoff. Donc moom dina organiser wu ànd ak maire Yoff, ànd ak maire Ngor, ñoom ñu xool nan la mën a jàppale Tànk.
Donc loolu il fallait ma leeral ko. Seydina Issa Laye, maire de Yoff, collectif Yoff seeti na ko, waxtaan na moom, ñu ngi wut rendez-vous pour waa Tànk dem jàkkaarloo moom. Donc ñu leen di remercier bu baax.
Waaw, man maa ngi tudd Abdoul Majid Samb, nekk koo xamante ne wax dëgg Yàlla yëngu naa si lépp daal. Bon, may fàttali nit ñi rek encore une fois ñu xam ne collectif bi dafa toll woon ay guddi yoo xamante ne dañu fëgg buntu kër yëpp, buntu kër bu nekk. Daanaka bu ñu commencé 16 heures ba moytul 23 heures dañuy ñibbi suñuy kër. Commencé ko Sicap Layène, Nord Foire, Ouest Foire, dugg fépp foo xamante ne rek am nañ yaakaar ne bu ñu ootee ñoom ñëpp dinañ ñëw ànd ak ñun ci xeex bi. Kon tey bu fi waa Tànk ñëwee, muy waa Ngor, waa Wakaam, fekk si ñu fii Yoff, man damay delluwaat rek di fàttali jeunesse bu Yoff, muy pêcheurs yi, muy ñëpp, parce que ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk booru géej di pêcheurs yi, daanaka xajuñ fenn. Te pourtant ñun ñëpp boo xoolee dañu soxlaa ay kër, dañuy dem ba àll bi di jënd ji ay kër. Combat bi ñuy mëne nag, Yoff lañ koy mëneel ak Ngor ak Wakaam. Kon ñëpp dañu war a génne jàpp si. Jàpp si bu mooy lan? Yàlla dafa def ñu am lu ñu dëgmal muy appel Yoff. Su appel bi jàllee, dañuy lancer appel boo ñëpp. Beneen bi aussi, waxoon naa ko Njaga, ma koy waxaat, parce que Njaga, sensibilisation dafa am solo. Ñun boobu ba léegi dañuy réunion, réunion nañ façon réunion bu nekk, heure bu nekk réunion nañ ko, mais fi ñu toll nii dañu toll si jëf. Jëf jooju nag dafay ànd ak politique. Politique bi mooy lan? Nañu luwee oto, def si solo, ñuy wax si nit ñi, waxaat nit ñi ñu génn, parce que il est temps ñu génn. Bés bu génn jotee, Yoff yëpp ñoo war a génn, parce que li tax mooy dañu am Yoff, am Ngor, am Wakaam, mu nekk ñetti dëkk yoo xamante ne ñun bi ñu tàmbalee di def collectif bi, waa Ngor dañu commencé rek génn. Ma siy félicité waa Ngor bu baax a baax, parce que ñoom jour bi nga xamante ne si leen commencé, si leen génne, muy seen première sortie, génn sono, ñëpp génne, ñu wax ba ñëpp, loolu moo leen may force bi ñu am tey. Ñun nag ñu ngi doon def ay réunion di déplacé wu, mais li si des mooy loolu noonu, nañu génn def communication. Man mii mën naa yor micro fii ba suba di wax, te ku dégg sama baat xam ne Magique yàgg na yor micro. Baneen bi aussi di fàttali rek li ñu sang bi wax, muy Chérif Moussa mu Mouhamed Lamine Laye, comme dafa am lu ñu dëgmal muy appel ak Yoff, parce que du ñu ne appel des Layènes, appel ak Yoff la ñu wax. Waa Tungoor dañuy appel, waa Ndinaan, faneen ak faneen, ku ci nekk da ngay appel. Bu Yàlla defee ñu génn ci appel, ñun ñëpp nañu takku te xam ne dañu war a génn wane suñu bopp, parce que ñun ñi bu ñu génnul, wax dëgg Yàlla duñ ci gañe, parce que looy maye dafay fekk nga moom ko. Boo dee may nag kaka yelloo, am naa ba coow du ji, waaye comme ñi fi ñëpp jaar bu ma fa jaaraat, parce que tey jii ñun mënuñoo dem ba dàgg xol ba naan dañ faa dëkk, ay mool leen géej lañ xam, géej gi ak péexam bàyyi lay bi duñu ko fa bàyyi naan dañoo dem dàgg xol ba. Di nuyu waa Wakaam bu baax, di nuyu président, di wax ne wax dëgg Yàlla assistance bi yëpp kontaan nañ si ñoom. Wasalaam.
Parce que dafa am loo xamante ne nii ñun fi lañ juddoo Yoff, fi lañ juddoo Yoff, def nañ fi 45 ans, mais dafa am loo xamante ne ay tête yoo xamante ne moom lañ doon gis ak loo xamante ne loolu lañ dund muy pour lébu bi. Lébu bi dafa war a delloo ko mu doonaat boppam, parce que dañ daan toog nii, ñuy toog si grand place yi, saa saa ñu ñuy wax naan paa yeeg yooyu ñoo jaay àll bi wala ñoo def nii kii, paa yi jaay ñu dara. Li nga xamante ne nii, li nga xamante ne moom la ñu moom muy askanu Tànk, muy Ngor, Wakaam, Yoff, nga xamante ne ñu war ko def. Premièrement dafa am ñoo xamante ne dañu taxawoon fii ñu wax ne xamuñu fi dara, sanctionnement am na, mais li ma gën a amal inter li nga xamante ne nii si moo gën a am importance mooy jeunesse bi laay wax, jeunesse bi. Paa yi fi mu toll nii, ñi ñu tuddee ne ay paa la, ñooñu fi mu toll nii am nañ seen i kër, dem nañ. Jeunesse bi laa bëgg ñu éveillé, ñu xamante ne nii guerre bi nga xamante ne moom la ñuy guerre nii pour ñoom la, pour ñoom la. Mooy am na kii yoo nga xamante ne jaar na fi ay APEX, yooyu yëpp jaar na fi, ay Ouest Foire. Xam nga nga xool Yoff ni ñu dëkkee dañu xat, muy Wakaam, Ngor, Yoff ni ñu dëkkee dañu xat. Ñoom espace bi nga xamante ne nii pour man ñi ñu doon wax naan ay élections yi, ay maire ak yooyu, ñu jële fi maire, indi fi maire, comprendre nga, te jotuñu aéroport bi moo zéro ñoo yem, parce que maire mënuñu yokk dara foo xamante ne nii ñu mën nañ fa dëkk pour jeunesse bi. Li mu mën a def mooy li nga xamante ne nii mooy li nécessaire, li nga xamante ne moo nekk si commune bi mu mën ko dox. Mais muy Ngor, Wakaam, Yoff, Jeunesse bi, li ñu war a def, xam nga mooy lan? Bon, may na leen dara, muy lan? Muy appel bi nga xamante ne mu ngi ñëw, suñu appel la. Mame Baye Laye moo wootee. Bon, dañ ne amuñu kilifa, ñun am nañ ay kilifa, dañuy déglu nag. Mais li ñuy lancé mooy lan? Désormais bu nga xamante ne bu appel bi jàllee, li nga xamante ne nii mooy buñ gisul changement, changement moom mooy man mii di wax ak yow, depuis 2017 ak ñi ma àndaloon, ñu ngi doon di xeex si aéroport bi. Di ñuy xamante ne ñi fi nekk ñu ñuy wax naan delloo lañu suñuy terre avant lii di judd. Lii judd nii 2020 la, ñun 2017 ñu ngi taxawoon duñ ko wax, te boobu ay xale lañ, ñu doon benn association. Léegi nag bu luy jotee, ñun dañuy wax pour ki nga xamante ne dirigeant yi nga xamante ne ñoo ñuy xeexal. Dañ bëgg dirigeant yoo xamante ne ñu doon ay lébu ñu digne, dirigeant yu digne lañ bëgg. Ñi nga xamante ne nii ñoom ñu dee sax seen askan dund moo leen gënal, mais bëgguñu ñi nga xamante ne nii dañuy dem pour xeexal seen poche, pour di fi nekkal seen poche. Te ñooñu yéen xam ngeen leen ñi ne fii. Dama lay wax lii di wax nii sax te changement ñun lañ bëgg, ñun changement lañ bëgg. Beneen bi mooy collectif bi. Collectif bi dañuy laaj affaire yi, xam nga lan la war a demee? Dañu war a di sensibiliser, di informer nit ñi, parce que ñi nekk fii nii wala ñi nga xamante ne dañ mer wala ñu xamante ne ñu nekk seen gaal yi bëgg si aéroport bi bari na. Dañuy dem ñuy def ay sitting, xam nga, ñuy dem ñu def ay conférence, ñi di kii, ñuy informer gars yi, ñu leen wax ne leen lii nga xamante ne nii muy aéroport bi du pour ñun. Fii APEX bi ñi ko doon xeex, am na ñeneen ñoo xamante ne ñoo débuté woon kii bi, fekkaw ñu ko. Lii nga xamante ne nii ñun moom la ñuy xeex wala pour suñuy futur, suñuy doom wala suñuy sët wala suñuy mag, pour suba avenir, suba ñu am foo xamante ne fa la ñuy dëkk. Ñun bi ñu fi ñëwee fekk suñuy baay, dañu fekkoon fii ay àll, ñuy dem foofu di wuti ay mango ak lépp, ñu ne lii Yoff ñoo ko moom. Boo duggee Ouest Foire, ñaata ñoo xamante ne ñoo fa dëkk, ñoo Yoff dëkk? Dañ bëgg fii Yoff ñuy waxante dëgg. Lébu gi laa wax, lébu gi ñuy waxante dëgg. Nit bul xool sa poste wala bul xool pour benn nit pour sacrifier génération. Lii nii bu ñu ko bàyyee, génération la ñuy sacrifier. Yaa ngi dégg? Ñu bëgg nag mooy ñu yaatal xol yi. Ni ñuy yaatalee xol yi, xam nga mooy lan? Ñu yaatal bépp, xam ne lii Yoff la, du ma Samba, du ma Demba, du Paate, du Kumba. Yoff wala tànk lébu gi ñoom ñoo soxla, ñoom moom. Xam nga fi lañ nar a yóbbu ay dagg xol. Yow amugoo foo dëkk ba pare. Démb bi ñu demee Ngor, ñu ngi dégg yenn suñu morom yi, jeunes yi ak suñuy rakk, seen discours lan doon wax naan ay son excellence Macky Sall mi ngi jël suñuy terrain, mu dem jox ko di may ay joueurs, xam nga, di may ay joueurs, ay magistrats, ay députés, affaire yooyu noonu, ainsi de suite. Te ñun amuñu foo xamante ne fa la ñuy dëkk. Léegi nag yow li nga xamante ne nii moom nga nekk, moom nga am, ñu ne du la jox loolu, da la yóbbu ay jas, ay dagg xol ba wala yóbbu la feneen. Loolu c'est pas normal. Léegi nag ñi ngeen dëkk, ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jiite tamit, du ngeen bàyyi ay bët la leen bàyyi, ñu ngi topp seen ginnaaw. Mais képp koo xamante ne ku ñu xam ne ni xam ne si ñi nga xamante ne ñoo fi nekk ak ñi fi newul dañu trahir lébu gi wala dañu trahir Yoff, dañ leen di dénoncer. Te jeunes yëpp pare nañ. Ñun ba ñu dem dugal suñu, ba ñu dee suñu bakkan, mën nañ ko teyle pour beneen future génération bi nga xamante ne ñooy ñëw pour ñu mën a am dara. Ba ñu tamit ñu jàpp ñu dugal ñu si kaso bi, parce que ay nit ñoo fi nekk. Dañu bëgg, ñun dañ bëgg li ñuy wax nii, dañu bëgg ngeen dégg ko bu baax. Ñun jeunesse tànk laa wax, ba ñu dem si kaso bi, ñun ñëpp ñu dugal ñu fi, ba ñu tamit ñu joxe suñu bopp pour ñu am dara. Képp koo xamante ne nii pare nga pour jaw ci xeex bi, ñu xeex ba ñu xam am ndam ba ñu am fii nii, ñun ñu ngi sa ginnaaw. Képp koo xamante ne mu ngi koy nee tamit di ñu gàllankoor, ñun tamit ñu ngi sa kaw. Waaw, te nañ dëggu, ñu boole ñu dëggu, ñuy xàccandoo, ñuy dóorandoo. Waaw, dañ bëggoon ñuy xàccandoo, ñuy dóorandoo, muy yaayee, muy lépp. Séance bi nag bu jàllee, beneen bi si topp, xam nga mooy lan? Bu ñu koy kañ joxul loolu, suñu stratégie la. Ñun jeunes yi dinañ yor suñuy pelle, yor suñuy marteau, yor suñu lépp, dugg si aéroport bi. Waaw, bu ñu ko joxul lii si diplomatie, bu ñu ko joxul si diplomatie, ñu dugg si jaay doole. Waaw, wasalaam.